Ak góor.
Ah, Nogaye, ñëw ma Sénégal nag ba mën laa sokk fi ne damay taabata yée lii jekk na nag dama jooy.
Yow da nga bëgg ay ñamu suukar.
Nogaye, bu ma la waxee dara, est-ce que di nga ko gëm?
Waxal.
Démb ba ma wuyoog yow téléphone ba pare.
Waaw.
Laay nelaw ba heure bi, dégg nga.
Da ngay wax kay moom doy sa àdduna ñëpp nelaw nga ko jàppoo di nelaw rek li ñuy di kaas yow.
Mais man dama sokkee.
Yow de ay nelaw la la def, ay nelaw, lekk nelaw la la def.
Ah man nga Nogaye Kara na xoolal, Nogaye Kara naan ma yow Maam Ndiaye Savon, yow doo nit. Maam Ndiaye Savon, nit ñi stressé wu. Maam Ndiaye Savon, yow nga xam ne ñëpp a stressé wu. Fu ma romb ñu naan ma Maam Ndiaye dangaa xuloog Nogaye Kara. Ma stressé wu. Maam Ndiaye lekku ma, naanu ma, nangu maa génn, nangu maa dem fenn, nga tëdd di nelaw. Maam Ndiaye, yow ku yebu bàyyi la. Ma ne ko moo Nogaye, bu ma nelawul lu may def?
Yow ka damaa yow ka dama jombi, da ngay jël lépp ruy ko, naan ko, di ko jàppoo ko na lekk nelaw yow li
Ba pare loolu neexul da Nogaye Kara. Xam nga lan laa mënta muñ? Bi nga nee ma yow Maam Ndiaye yaa ngi lekk, ma ne la ba suur. Nga ne ma yaa ngi naan, ma ne la ba mànd. Nga ne ma yow commentaire yi liir nga ko, ma ne la Nogaye man jàngo ma bàyyi liir commentaire. Nga ne ma commentaire yi ñu ngi lay yàq lu ne, ma ne leen moo yow.
Ah, damaa tiit.
Sama
Man ne ba nga ne dangaa na ba sa kanam gi sax, ma ne Maam Ndaw mii ku yóbbu bokk.
Ba pare nii may waxee ak yow nii, su ma paree nii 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 rek ba làbbatu ba lekk nii ba suur, damay tëddaat gën a nelaw. Ba pare Nogaye damaa jaaree fi am ay ans ak ay fes, samay taat wër ma, ma ronda.
Ah, gisoon sa la ximel maa la teen bu rafet kay. Yàlla yàlla.
Ah Nogaye, tey am nga xaas de, fay nañ la de, dama jooy.
Maa ngi nii nag di doog a commencé nag.
Xanaa boo paree rek yóbbul sama doom yi lu ñu jàngi jee suba.
Ah waaw, dama Mun da ñàkk kay ma jënd leen.
Mënta ñàkk. Kaay kaay, du maye du saraxe, daraam du lang, dégg ngeen.
Bul wax loolu nag Maam mu ndaw, yow lu may defal kenn dama koy defal sax nga ne bu ma may.
Mais doo maye doo saraxe, sama xarit bi, sama xarit nga, waaye doo maye.
Bul wax loolu nag Maam mu ndaw. Téléphone yooyu nga may indi, may bii nga may indi sëriñ, téléphone bi nga am bi nga yore nii.
Yow de boo ko bëggee mën naa la ko indil. Wax fa dëgg yàlla, jëng saala coro ma jigéen bi coow li amee ba ñëpp rëq, yaa ma woo téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne mu ne ma tey laa la gën a bëgg.
Laay sama xarit nga, lu ne si ma yow yaa.
Booy jàpp gor, booy jàpp gor ba romb Nogaye Kara, barki Seydina Mohamed ba yeboo nga téye ko. Nogaye Kara daf maa vocal cinq vocal, liiruma ko parce que man donc dama leen di wax benn affaire: man du ma lire comment, du ma vocal, du ma ko du ma déglu vocal. Ku ma woo du ma la jël, man noonu laa mel.
Waaw, yow
Nogaye Kara boole ma cinq vocal, envoyé ma ko, def ci ay cœur.
Wallaay.
Pour man Nogaye Kara daf ma naan Maam Ndiaye waaw af xaw ma la, ma déglu ko, mu naan Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma tey laa la gën a bëgg, barki Seydina Muhammad Rasulullah, kuy jàpp gor jàppal Nogaye Kara.
Wallaay yow sama waay.
Mu ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, damaa bëgg ngeen mayel ma ko ay kër. Xam nga la ma vocal yaa ngi nii, su leen neexee ma teg ko. Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma tey laa la gën a bëgg.
Waaw.
Mu ne ma yow boo taxawoon àdduna bi yëpp taxaw, nga taxaw saaga ma nday, wax ma n'importe quoi, mu ne waaw, mu ne ma tey laa la gën a bëgg ndax ba mu méttee yow rek laa gis nga nekk nit ku gore.
Dëgg la de, lu méttee yow rek laa gis.
Nogaye Kara, loo ragal yàlla boo ko gis ci àdduna te di nga xam ne nag ànd nga ak gor.
Yow laa njëkk a gis campement nga taxaw jël sa dërëm, jël nga bàyyi sa conteneur fële ñëw fekk si ma taxawuma te da ngaa wàcce toujours ba da nga wàcce ay conteneur, ma gis ko jaayoo taloo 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 jaay taloo lekk, ma gis sa xam ne bu nga.
Barki Seydina Mohamed, gor la.
Barki Saliou ma
Gor la. Mayel leen ma ko ay kër, kuy jàpp gor jàppal Nogaye Kara.
Ah, lu ne si man yow yaa ko def si man. Su ma demee ba àdduna di ma woon naa ma Nogaye Kara, Nogaye Kara, yow yaa tax na ku fàttewul démb doo fàtte tey.
Dëgg la.
Ku fàtte démb doo fàtte tey.
Waaye Mënoon nga koo xam ba pare, mais mënoon nga koo xam ba pare cenc, mais defoo ko. Nogaye jëng saala coro ma jigéen. Nee naa la tubaarikàlla Bintu Mbàkke sa yaay, waaye nee naa la tubaarikàlla Moodu Mbàkke sa baay. Jëng saala coro ma jigéen, waaye nag tegal li ngay jaay ci table bi, wax amul bal tàkkul, maa lay soq.
Xala maamu nag.
Na la génneel bagage yi ma soqi la.
Wax wàcc bi waaye dina wàññi yow da ngay ñëw, yow nga bàyyi téléphone bi nga ñëw wax ma lu may jaay.
Wax dëgg yàlla nag danga kaa jël pour mu jaayal la. Ah yow am nga mille chance bi ma duggee ci live bi doo génne sa bagage yi mu jaay la, bu ko indil ay problème, bu dee danga ko nar a indil ay problème rek mu dagg live bi. Wax fa dëgg yàlla.
Waaw. Xalaat bi muy jar. Di jaay nee na waxu ko prix. Nee na patron bi wax ko prix Mamouna, nee na patron bi wax ko prix.
Patron bi waxu ko prix.
Sama jommi kat Mamouna. Nee na waxu ko prix.
Chéri, waxal prix yi, damay jënd, damay jënd, damay jàppale sama xarit bi.
Dama jommi kat, nee na waxu ko benn prix.
Ah, na wax prix yi nag, na wax prix yi noonu neexee nii dootul am, waxagul prix yi.
Yow Nogaye Kara bi dép balaa muy déplacé mënoo woon a wax prix yi. Place bi fan la nekk, Nogaye?
Moom la, ñoom ñoo war a wax prix. Ouest Foire la ne, Ouest Foire.
Nu mu def ak sama place?
Soree nañ tuuti, mooy si lii bi la, si lii bi balaa ngay egg station bi.
Leen de xamal naa la ko, xanaa balaa nga faa jógee di nga seeti Kumba Ja.
Bu ma jë naa ko seeti. Keroog mu naa ma kaa añ, ma ne ko suur naa ndax maamu doo nekk da ngeen may siis. Moo nekk mu naa ma yow moom na koy karaa bu fi maam nekku dooñ, ma ne ko lan laa fay def, lu ma fay def.
Wax nga dëgg de, ku nekk ak sa xarit. Mais Nogaye, namm naa la nag.
Ma ne rek ma ne ko ma fay def, soxlawu ma leen de. Ma ne ko rek, ma ne ko man maam laa bëgg, mooy sama xol, moom mooy suma fleur xol. Lu mu xam nga xol day am dafa fleur, xam nga xol day am fleur. Yow sama biir xol, yow yaay fleur, yow mooy maam Ndiaye Savon.
Ah, mbaa duñ la 72 heures boo paree.
Nañ ma 72 heures.
Eh, dëkk bi wóoratul. Man de nee naa leen carrément, mbaa doo leen ma teggi. Waaye kaay, barki Seydina Muhammad Rasulullah, ba 72 heures benn côté am na fu mu baaxee, ndax xam nga lu tax? Sama compte jaaree na fi boxé wu, samay produit mu ngi jar. Waxuma la dara, mais saagu xale yi ak kaas, saagu xale yi ak pot yi maa ngi ciy jaay wel wel. Man donc bi ma nekkee Sénégal fan yi te promo Nogaye Kara, bi ma nekkee Sénégal fan yi te promo wu ma woon.
Déedéet.
Mbaa yëg nga ni sama kees nii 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 moo gën a neex sama kees bi ma fa nekkee.
Da ngay wax kay daa gën a
72 heures am na fu mu neexee parce que dañ lay yokkal say followers. Donc dina tax nit ñi bëgg a découvrir kan mooy Mame Ndiaye, dina tax nit ñi bëgg a xam cinq li ci bon mooy ñi nga xam ne dañuy toog yor seen clavier di commentaire négatif, te ñooñu da ngay dajale seen négatif. Yoon dëkk bi dafa am yoon.
Ay kaa la ñuy wër, xale yi kaa la ñuy wër, ak kii xuloo na, kaañ dem tàppate ko, kaañ dem may ko kër. Bu ko defee ñu musul abonné dañuy abonné si jour boobu si yow.
Waaw, man looloo ma dal. Man de damaa yeew rek gis sama compte bi yokkaat 1000 pièces, ndax 2 millions 200 laa amoon, ma xëy tey mu am 2 millions 300. Ba pare yéen ñi may seetaanaat, dee leen abonné nag, dee leen abonné waale, acharnement day ànd ak abonné.
Maam Ndaw kii nee na 40 lu muy jar nga ne. Bagage.
Lan mooy jar 45 000?
19 pièces la nee na.
Dix, ah, 19 la, dafa ànd ak lan ak lan?
Am na palaat wala.
Moom nag kaay kaay ma wax la chéri, boo bëggoon sa bagage yi jar, da ngay wut palaat, da ngay wut table boo teg lépp, wan leen ni 19 pièces la pour sa nit ñi war ko jënd.
Bu ñëw jënd.
Waaw, da nga koy diri, da ngay diri table bi nga teg ko.
Waaw kay, taabal bi laa bëgg bu diri ko.
Nga xam ne da ngay mën a teg sa pièce yëpp, kaas yi da nga koy mën a teg parce que am nga mille chance de ba Nogaye Kara duggee sama live bi, ndax sama live bi instant yi mi ngi ci ma xool bëri nu. Ay waay, lii ñaata la? Dama jooy. Du ngeen wax ñaata ñaata nit a may seetaan, yéen ñi may seetaan, 10 600 personnes.
Maam Ndaw, maam Ndaw, xale yëpp a jeex na connexion nu ñu war a lekkee, jëlee ko connexion ndax kaa xale bu yow booy ñëw nga jëndaale
Ba pare Sénégal boobu rek xoolal, dañuy dugg commentaire la lu négatif.
Nga jaay ko. Maam na booy ñëw jëndaale jof yoon ndax xale yëpp a jeex, amatuñu taab, amatuñu biir, amatuñu ay ween.
Déedéet, non, bu ma leen jëndalee goof yoon dañuy am yaram. Xam nga balaa, xam nga la laa leen di indi tee Tee laa leen di jënd ñu gën a jeex.
Jeex ndax connexion.
Kon wéroo.
Maam na li am nga si.
Tee laa, waaw, musóor gi dafa metti nag musóor gi.
Maam na li am nga si, li am nga si, li am nga si, lii nii.
Bii ñaan la koy jaayee?
Bi loo koy jaayee?
Bii ñaan la koy jaayee?
Nee na 16 000.
Ñaata pot moo nekk ci biir?
Benn pot. Waaye da daa mel ni weñ bi la defal.
Waaye kaay Kaay ma wax la, maa xam nga ne pot bi moom laay naanee sama life. Original pot la, loo ci def 24 heures lay def.
Waaw, mu ngi nii, xoolal, mu ngi nii si biir. Te moom ay basam lu luy original la, New York la jóge, Angleterre.
Angleterre, New York.
Ay bagage turki la moom, nee na ay bagage turki la am.
La.
Nee na da ay bagage turki la am.
Mais amul kaas, amul kaas, ma jënd kaas man, kaas man dama bëgg kaas.
Xaaral wala kaas yi am na, xoolal, da ngay dugal numéro bi, kaay dugal numéro bi, waxal numéro bi rek, waxal numéro bi.
78.
78.
78.
428 83 58. Loolee sama numéro. Waa live bi dugalal leen ma ko. Papi nekk fi tey.
Mais démb Lama Ndiaye way na ma lu neex na koy Kara.
Ii, way na la ne la Mame Ndiaye Savon gaynde nga. Waa live bi dugalal leen ma ko de so lii bi sa
Numéro bi ana papi yow?
Papi ñëwul tey, nee na day loqati néegam tey. Ma sonn.
Nee na day loqati néegam.
Daa guddee démb, xew maa taxoon.
Ba papi de ba 3 heures papi ñëw ñëwul ñëwul.
Ba 3 heures du matin.
Papi ñëwul mooy waaye 3 heures ma tegg ko, ma wax bi laay bu dee man du ma la wuyu.
Xanaa da ngaa fàtte ni papi léegi influenceur la.
Day ñit xew bi lay ñit.
Influenceur la léegi.
Kaay bi kaay wax numéro bi.
Joxe.
78.
78.
Numéro bi na la wax.
418.
83 58.
Waaw, numéro baa ngi nii, mooy numéro bi. Kaay xool xoolal 78, wax kaay taxaw waxal kaay.
78.
78 waxal.
428.
428.
83.
83.
58.
58 mooy numéro bi. Xoolal maamu ndaw yi grand yi ndaw yi.
Kii benn ñaar la koy jaayee.
Benn ñaata nga koy jaay soxna si?
Ensemble.
Ensemble la. Ah.
Ah waa, léegi da ko teg ci kii, xaaral ma ubbi la, xaaral, j'arrive.
Benn 25 000.
Benn 25 000 la. Ah, ana ensemble bi? Ah, nii la.
Mooy sa xarit bee doon fëggum.
Kan la, papi wala? Ah, dégg nga ma naan papi.
Eh, fii ci fii. Maam de laa doon woo pour mu ñëw. Ensemble la, ñaari ñoo ànd.
Waaw.
Ñaari ñaat lay jar?
50 000.
50 000. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Waaye kaay nag, ma chérie, kaay nag, sa bagage yi seer na de, doo ko wàññi, xale yi jënd, xale yi jënd.
Nee na ay bagage turki la, nee na bagage turki la.
Wala Wala defoo soldu.
Nee na ba ah defoo solde.
Ah, ku def 40 000 dernier prix.
Nee na ku def 40 000 dernier prix maam.
Waa ne ko kaay, na ñëw fii ma wax ak moom, na ñëw fii ma wax.
Kaay waxal ak moom kaay.
Papa maam, ça va?
Chérie, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Wala bagage yi bul wax benn prix bi comme benn prix boobu noonu ngay wax, déedéet, da ngay wax dernier prix bi pour nit ñi bañ a waxaal direct la. Moo tax nit ñi dañ koy xool, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, intéressé nañ. Léegi da ngay wax benn prix bi. Benn prix bi comme nga génne benn nga boo amoon sario, da ngay buux sario bi. Léegi soo buuxee sario bi, nga ne tant pièce moo nekk ni, tant pièce moo nekk ni, tant lay jar lii, tant lay jar. Mais comme boo nee 50 000 ne waat 40 000, loolu baaxul. Da ngay wax benn numéro, benn prix.
Waaw, d'accord.
Koy karaate tey nga jaaxle. No koy man damaa bëggoon jënd de, waaye ci prix yi muy wax dama daw.
Xale bi de indiwul sa bagage yi, dama sonn man, damay jàbbante man mii liggéey li indi ay kaas.
Waaye yaay liggéey, yaa bëgg dara. Waa direct maa ngi lay reetaan reetaan yoo xam ne nii.
Damaa jommi ka waaxu naa ba dee. Ah ne ay verre la, waaw, verre la kay, ñaata la?
5 000. Double paroi.
Ah, double paroi.
Ah, ñaari mooy 5000, ñaari mooy 5000.
Benn 5000. Nee na Mamadou nee na double paroi la, maa sonn.
Double brown.
Waaw.
Double paroi.
Mu ngi nii man.
Léegi na koy bàyyi ma, léegi génneel cinq kaas ma jënd ko jàppale la yow pour commencement bi nii, xale yi doo ko mën a jënd, bu ma la soxee day neex.
Nee na nga génne sa cinq kaas. Si.
Won ko yu mu bëgg, am na yu gudd.
Mamadou am nay gudd, am nay gàtt.
Na xool.
Xole yu gudd yi moo dàq de.
Waaye yu guddi yi moo ëpp jëm, nga génneel ma cinq ma soqi la.
Cinq.
Génne ko sax, xanaa nit mu musula la. Numéro baa ngi noonu nag, ma chérie.
Orange Money la am na.
Nee na Orange Money la am, amul Wave.
Wave mun naa ko jox numéro Wave tamit.
Jox ko Wave wala Orange Money.
Am zo laay jël, am zo. Ngeen baalal ma, su ma paree am zo laay jël, nu koy karaa bu jaayee pare am zo laay jël, am zo expliqué.
Am zo meen.
Ah, day foire bi ci mel la tuddee foire bi.
Am zo ma ne Yàlla ma Yàlla fay sama xol.
Am zo day foire bi te man la tuddee foire bi te boobu ba tey waxuma ci.
Xoolal maamu ndaw, yow da nga bëgg ay ruy ak ay soom bi.
Waaw, man dama bëgg ay ruy ak ay soom ba fii maa ngi fiy ruy ruy lu neex ba no koy damaa indi sama góof yow di ko ruy lu neex.
Xalal maamu ndaw, xalal.
Léegi na la jox numéro Wave bi.
Jox ma numéro bi.
77.
60 kaay taxaw fi wax ko, kaay. Kaay taxaw fi.
Nga defal ma ci 70.
77.
Trois pièces sa ñaata?
77.
742.
742.
742 700.
700 742.
49 11.
49 11. Nogoy Kara de moo ngi muy jaay, xam nga kan moo tane ñi gën a neex. 25 000 yaa ngi ñëw. Nogoy Kara, 5 5 yi 5 yi joxal ma ko kii Mina.
Mina man.
Ah, Mina jar naa laaj.
Waaw, loo koy joxee Mina nag?
Ah waaw, kon jëlal ñaar jox Mina trois yi.
Mina la lay doyee ay kaas?
Ah, Mina mi di sëy, jëkkëram ne fi nga naan lan lay doy ay kaas, yaay xaj.
Ah, Mina daa doyee dara kaas.
Waaw, Mina xam naa moom du. Waaw, Mina doo tontu Nogoy Kara mi.
Mina daa doyee dara kaas.
Waaye Nogoy yi ñaar la.
Mina kat ay kaas à jeter la soxla.
Ah,
Tey lañ ma nar a fay yëpp laa war a fay bagage, ay beer rek laay liggéey tey. Tey jii. Ay waay, sama loxo bi, sama rab bi rek leel bagage si jàmm dina toj. Tey jii. Maamu dara be lii moo wadd naka da tëju ma ko bu baax. Tey lañ ma nar a fay lépp laa war a fay.
Ah, yow de li la nar a xam nga lan moo gën a neex, li la nar a fayee moom lañ lay moom ngay fayee ko
Barke Serigne Touba Mbacke, yow daal dafa laa ko yëkkati rek mu daanu kay. Lañ ma nar a fay lépp laa war a fay ay bagage tey tey. Tey la ma Yàlla.
Man na kaamee la Nogoy sario la waroon yor sario. Wala nga jël direct bi, xoolal, jëlal direct bi nga dëpp ko, xoolal Nogoy, déglu ma ma wax la nooy jaayee.
Waaw.
Jëlal direct bi nga tourné ko ci ginnaaw. Léegi nag nga dem wër place bu ne nga wan leen ko, mais boo naree def nii dina metti de.
Na metti kay, kaay xool ñëw ma chérie, kaay indi boobu ma woon.
Allo.
Ngaa war a dëpp direct bi, may ma benn rek ma.
Waaw. Sax na.
Nogoy Kara, fii de boo fi ñëwoon da ngay dërmeelu yàpp bu nooy bi fi ne, yàpp bu tàng, jox ma kubéer. Yàpp bu nooy ay faar bu tàng.
Man kay xam nga maam la laa bëgg mooy yàpp boo tibb mu am ceeb, yàpp boo mooy ceebu naar bi.
Dégguma la.
Ah.
Man loolu da ngay tax ma bëgg a ñëw tukki si man.
Damay laay.
Loolu Dubaay la am, Dubaay.
Damay laaj, damay laaj.
Loolu rek laa bëgg sama àdduna. Ah, yow da ngaa def ay néew nii, may ma ñëw boole ke la. Wayal sa yaay.
Waaw, mais mun nga ko. Ñu seen yàpp bi li amatul. Li nga xam ne dañu doon ñibbi tey di tax yóbbu ko Gambie bu demee def ko toog.
Xaaral ma ñëw du ma def Maamu Ndaw wax loolu laay def lépp. Ni Maamu Ndaw ñëw wax.
Dëpp ko, dëpp ko, looloo gën a noppale, dëpp ko.
Wax yow xam ndax ma fa laay mujjee. Jékki-jékki rek bagage yëpp wadd toj. Te lii ay verre la. Wadd toj ñu ne yow yaa toj li fay ma.
Mooy la koy da ngay dëpp live bi, yore live bi, yore téléphone bi.
Di wax.
Di dem ci bagage yi. Mu lay wax bii temps la, bii temps la, ku mu intéressé nga jënd si.
Mu ah dëgg la tamit. Xoolal ba xam wér bi ñëwoon.
Wér bi dem na foofu. Dem na.
Da yaa ma soq nee na wér bi ñëw na.
Ah.
Bu ngay dem nga ma may xaalis yu bari. Ne ma nogoy am nga séeréer bi si ndékki. Sama waa ji du ma la du ma la
Waaye Nogoy lii rafet na de, lii ñaar la jar.
Du ma la gën a lekk leneen, du ma la tëkkaleeg leneen, yaay sama xarit.
Njalu Njaay de, barke Seydina Muhammad, yaa ngi ci live bi. Njalu Njaay fii faar yi ñuy jaay, faar yi dama jooy faar.
Lan lay jaay?
Ay faar Nogoy laay lekk, faar yoo xam ne comme faaru tabaski dañ ko teg nii rek mu ñor, ñu xorom ko def ci poobar.
Fu ku la fu tax kay fu boo amee jëkkër si diggante
Ah bu muy ah yow de xam nga fuul waaw.
Te maamu na fu noonu laa xam ne, mais su ma ko wee du ma jël. Papi, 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 ñëwal nga dugal numéro yi, papi, ñëwal dugal numéro yi.
Ay papi, papi de talu dara ndax xew.
Xamoo si tax papi.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Mi laa yàgg na jàmm yàgg Sénégal. 25 000. Maamu
Mais kaay yàlla na jàmm yàgg Sénégal waaye moo daa.
Ah.
Gisoo ko yow.
Ñaata kii la?
Nee na 25 000.
Eh waay, lii moo am fii Nogoy, lii moom dama koo bëgg lii. Lii bëgg naa ci de. Xaaral ma xool, dëpp ko ma xool, mooy yànd ak kaasam. Waaye yi soxla naa ko. Bii de bëgg naa ci moom, mooy yi ñuy def café yi ak meew yi, café yi rek.
Xoolal maam da daa ànd ak palaatam, xoolal maam, maam doo xoolal. Kaay woon ko façon bi, kaay. Kaay woon ko façon bi. Téel balaa moo daan dañ may fayee ko de, su tojee du ma la fay de. Yaa ko yore, téye ko nag. Ma la fay de.
Waa léegi da ak palaatam, ana palaatam?
Palaatam mu ngi nii. Ma la fay daal. Ah, waxuma dëgg maam mu ndaw.
Eh waay ndaw Sama, kaay nag, kaay nag, kaay leen nag ma wax leen waa direct bi, ñëw leen ñu waxtaan. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, kii li muy jaay nii.
Nee na
Donc léegi palaat yi, palaat comme boog li palaat bare ak ay kaas moo tax léegi ku jaay lu seer kenn du la nawloo. Gis nga kii li muy jaay moom la Mbaaco Njaay di jaay. Mbaaco Njaay mën na dem place fekk fa ay qualité yu bari, mais moom premier choix qualité bu baax lay jaay. Donc loolu tamit il fallait que ngeen ci bàyyi xel, kii qualité bu baax la yor.
Bu bëgg lu baax.
Qualité bu baax la yor. Ba pare genre yi nii palaat yi boo ko gisee dootoo ko
Nee na ay bagage turki la am, ay bagage turki la am, nee na ay bagage turki mu ngi nii kay. Nee na 25 000 la koy jaayee. Kaa xool façon maam ndaw, xoolal façon bi palaat yaa ngi xoolal maam ndaw.
Waaw.
Wan ka kaay.
Ma jooy.
Maa jooy ba wadd.
Ma koy ma dama jooy. Waaye kaay nag pour defal ma ka may ma café gu tàng balaa ngaa dem. Bu neex bi
Ma ngi message bi.
Waaw, damay bàyyi ba ci yoon wax ma message bi. Non, doo jël lépp lu am ci. Maamu ndaw.
Ah bi mooy tàndarma ji.
60 pièces la.
Ah, 60 pièces lay am ci carte kii bi, ñaata lay jar?
Ñaata lay jar, ma chérie?
250.
200, 200, 250.
Kaay kii jaayul bagage fookaay de, bu yéen ñi ne ci live bi di foo yeboo ngeen tàllal, kii bagage original lay jaay, qualité, yàqamtiwul li muy jaay, kii yàqamtiwul sax li muy jaay, bu leen leeree.
Maam ndaw ma njëkk a sox. Maam ndaw ma njëkk a sox. Mu ngi nii maam ndaw, xoolal. Weer yee nga ne sa dëgg, sa dëgg dafa digg.
Li ma leen wax du den, qualité lay jaay. Xool leen li ñu toggee omelette, dama jooy.
Quatre pièces la, maam ndaw nee na quatre pièces la. Xaaral après.
Ñaata lay jar?
Dugal numéro bi. Numéro bi wax ko.
77.
77.
Waaw, wax ko.
742.
Que 742, papi, papi, déglu numéro papi. Waxal, waxal.
49 11.
Waxal, waxal.
742 49 11.
Waaw, mooy numéro bi papi. Papi, numéro baa dugal ko.
Lii de loo leen mën a waxal ci àddina.
Quatre pièces, papi nee na quatre pièces la. Maam doo xoolal.
Wa ñaata la ko jaayee?
Waxal.
25.
Ah?
Fii 85 000.
85 000.
La ilaha illallah. Fii foo da ngay tàllal de, ci original lay jaay. Demul Siin, demul Banjul, demul Sibi Xutaan. Ci kii Turki la jëndee bagage Turki, bagage Turki dafa seer.
Turki la ko jëndee, Turki. Turki da la ko jëndee ay bagaasam Turki. Turki la jëndee bagaasam Turki. Xanaa maam la def kaay kaani yëpp poobar yëpp a ngi nii.
Waaw, yi moom bëgg naa ko ci jeeg, bàyyi leen sow suuf.
Voilà.
Eh, la vrai ci direct bi, la vrai. La vrai ci ah bu fi indi sax ay problème, génn live fu jàmbur. Lu ma live. Ah, bàyyi wax naa ba sonn, mais Nogaye Kara bu xasee ba bàyyi la, bàyyi na la, bu la wanee ginnaaw wan na la ginnaaw, mënatoo wax ba mu wax ak yow.
Benn xale duma kókkali man.
Xale yu réew yi.
Parce que defuma sax daraay kókkali, daraay caaxaan. Damay kaf.
Dafa yabaate.
Ñu bëgg maa yab kaf reetaan, ñu bëgg ma sa yab. Léegi du ma la multiplier par zéro. Xaw ma la Bu soo maa gis nga bëgg ma yab, dama lay bàyyi.
Multiplier ko. Multiplier ko par zéro.
Man.
Nooy li lan la?
Lii la. Tàndal ma lay def. Ànd.
Lii du tàndarma de. Ay Nogaye, lii du tàndarma.
Cuuraay ma.
Lii du diviseur.
Kaay diviseur bi.
Boobu 25 000 la.
Lii lan la naaw?
Ànd cuuraay.
Ah, ànd cuuraay.
Bi beneen pot bi pour def cuuraay.
Lii pour def cuuraay ma ne ko divisé la. Lu ma rey.
Waaw.
Nogaye Kara nee na ànd kii la tàndarma.
Maa xam.
Waaw.
Nogaye, yow boo amaatee jëkkër il faut ñu yóbbu la defal la formation sëy.
Maam la ku ma war a takk sax placé naa ko man.
Dangaa bàyyiwaat peke.
Maamu na bu ma def noonu. Ma def noonu.
Mais waxuma turam, peke rek laa wax, peke.
Bu ma def noonu, maamu ndaw.
Dangaa suur.
Pour.
Waaye nu ko yow am nga faru rab de, koo génnal mu bàyyanteeg moom.
Waaw.
Am nga faru rab de, sa faru rab bi daa mel ne tëb may ma musuwaa s'il te plaît.
Sama faru rab bi de, ma am far lay bëgg a gis ba ma nopp de, waaye bu ma demee ba am far si lay ñëw di rivalanteeg moom di xeex bëccëg.
Ba pare ñii xanaa xamoo sinuwaay dinañ rey nit. Yàpp boo xam ne koy saaf rek amut ay dara, saaf ba mu ñor, lakk lakk ba mu ñor la def ay poobar ak kaani gu ñor, kaani gu fël.
19 pièces li 19 pièces la.
Nga ne soxna si.
19 pièces.
Waaw.
Lan ak lan la?
45 000.
Na koy bàyyi laajte ak commentaire. Yow moo xam naa bis booy dee lii num commentaire a lay rey. Man ku def ni man doo sonn, commentaire bu ma romb xooluma ko, ma yónneewul ci commentaire.
Déedéet, pour man day jënd.
Fii de ku fi indi woon Njallu Njaay fii lay gaañoo. Njallu Njaay ku ko indi woon fii. Ñu ne ndogo kaa seen faar yi dañ koy lakk lakk ba mu ñor, ñu def ci kaani pundax, poobar pundax, dafa la soble bu dijj. Faar yi moom da ngay lekk rek ba bàyyi.
Man kay bu ñëwee aéroport nañ na de commencé lool rek, naari laa njëkk a wooye na leen lakkal leen, maa ngi si yoon bi di ñëw.
Ah.
Maam la xoolal, pièce la, ensemble la, xoolal, ensemble la, maam la.
Ñaata?
Ensemble la papi. Dugaloo ma la, dugalal ma numéro yi rek. Voilà, taay la 50 000 nee na. Na Ah, ñaari mooy 50 000.
Yomb na bi, yomb na.
Nee na ñaari 50 000 la.
Ñaari mooy 50 ba pare yéen ñi muus mën ngeen ko jënd parce que weeru koor baa ngi ñëw.
Mu ngi ñëw kay. Nii nii bu nii nii boo dee ñëw da koy yokk yow maam na bu gënee ñëw da koy yokk.
Moom.
Bu gënee ñëw da koy yokk.
May ke paar may bëgg naan boisson gazeuse. Bu gënee ñëw, bu ñëwee, bu gën a koor gi gënee ñëw da koy yokk.
Benn góor duma yab man.
Ah, koo joteel nag? Bàyyante naag Farba. Ah, loolu sañu ko, sañu ko, xaama ñëw woo ko.
Ah, ndaw bàyyi ma waay.
No ko yow weer bi bàyyante nga see ñetti góor, dama jaaxle.
Waaw, moo tax man ku ma bàyyi rek ma defaruwaat rek, man ku ma bàyyi rek ma defaruwaat. Ñaata kaas bi?
Par unité.
Benn.
No koy sa yaay moo may woo, dégg nga, sa yaay.
Sama yaay.
Waaw.
Mu ne lan?
Coupé naa ko, bu ma paree woo ko.
Mu ne damaa jommi man. Xoola benn 1500 maam mu ndaw.
Am nga woo no ngay.
Maam ndaw xoolal bindi jaw de xaalis la bëgg.
Ah, yaay yaa wax ak Bintu Jaw de, Bintu Jaw ñemewu ma ko de, no koy da lay tëggal de.
Sama yaay dafa neex, sama yaay rek.
Bintu Jaw de yaa ko ñeme, waaye du man Maam Njaay Savon mi.
Kay ñemewu ma ko man.
Bool bee.
Xoolal maam xaalis benn bu ne 1500.
Bintu Jaw rek. Poisson yomb na de, 1500.
Sama yaay dafa neex ba sama yaay.
Benn 1500 yooyu. Waaye na koy dee dugal waale numéro yi.
Waaw, dugal numéro yi, xale yéen koy dugal. Numéro yaa ngi noonu. Ah, 80 000. Benn pièce la.
Waaw, am na deux pièces aussi.
Deux pièces. Ah, lii nee na 80 000 la, Maamu Ndaw.
Ci jaay bagage fookaay maa la ko wax.
Balaa bagage yi Mbacke di jaay, loolu lay jaay.
Turki la jëlee.
Turki la jëlee bagage am, Turki. Xale bi gi dee. Xale bi de defe naa maa ngi xaw ma ku yab. Xoolal Maamu Ndaw. Maam da nee deux pièces maam da Ah.
Nogoy Kara. Eh, bii mooy boolu traiteur, bii mooy boolu traiteur. Boobu moom bii mooy boolu traiteur.
Am na ñoo xamante seen kër lañ koy bu seen jëkkër yi liiwee sax.
Nogoy lekk naa yàpp bay bëgg a dee fi ne gazeuse daa si bëgg a teg, waaye damay ragal a wadd seen, waaye bu ma waddee lan laa leen di expliqué.
Maam da tee ngaa naan lu tàng rek na gënul, tee ngaa naan lu tàng nag. Ah, am na tee ngaa naan lu tàng nag.
Jërëjëf Yàlla.
Tee ngaa naan lu tàng nag, maam mu na gënul.
Moo gën nag, wax fa dëgg Yàlla, aw maag yow nu bo.
Bëgg ma nga dee te dama bëgg nga dund ba si kanam.
Ah, bu ma ñaanal dee.
Déedéet, damaa xam ne loolu wóoru ma looloo ma.
Yow yaa ngi nii am tension, yow mi yaa ngi nii am tension, chaque minute nga lekk yàpp.
Waaw, déedéet, bàyyi dafa wóor, waaye léegi bàyyi naa yàpp, lekk yàpp ma après ma teg si coca de, bàyyi naa ko. Loolu loxo ilolo lekk yàpp.
Ne def naa sama teesu am jom rek, nii ma toogee nii rek, teesu am jom. Lii lan la?
Ay fleur lay, fleur yu ndaw lay wala deful loo gerte.
Waaw, lii ay picc la.
Ay pise la, pise.
Waaw, baa ma ne Nogoy Kara, kii tubaab la, kii di la jaayloo, xam nga ni tubaab la.
Tubaab la kay.
Ay bagage tubaab rek lay wane.
Ay lekk lay def, ay siddéem, ay gerte suukar. Moom tubaab laa yow man ngay wax.
Gerte suukar.
Mën nga ci def comme vase. Mën nga ci def comme genre vase.
Waaw, nee na nga def comme genre vase.
Am na yu mag.
Man xam naa yi amoon naa ko sama kër, ma ko fa bàyyi rek.
Xanaa ba ngay sëy la.
Waaw, bu may sëy. Maam doo xoolal.
Woote leen ci numéro bi.
Numéro bi jox.
Woote leen ci numéro Woote leen ci numéro
77. 49 11.
Xale yi de, maamu na lu yomb la ñuy wër, xale yi lu yomb la ñuy wër.
Lu yomb la ñuy wër di, waaye ñii tamit ñoom it ja kii wuñu de, sànni wuñu seen bagage yi de. Ñii tamit bul fàtte na way, ñii tamit ay bagage yu turki lañ yor.
Ay bagage yu rafet la ñuy yor, lu mu seet seet dafa rafet te qualité di nga ko yor, di nga ko yor daaw ba ren.
Ci ensemble 16 pièces. 16 pièces.
Xoolal maamu na 16 pièces la.
Ñeenti sukub, ñeenti plateau yu ndaw, ñeenti plateau mag.
Bu ci nekk ñaar.
Xoolal 16 pièces. Xale yi da xam nga la ñuy xam ay am téer la bi ay 2000 3000 la ñu xam, 2000 3000 daal la ñu xam.
Am na ñu seetaan internet dañu bëgg lu baax, ñoom jënduñu daraay 2000, jënduñu daraay 1000 francs, jënduñu dara. Ñi ña fi ndox daan taa, heure boo demee fekk fa tepp tepp. Am na ñoo xam ne dañuy jënd lu baax, lu baax lañ daan jënd ba tey moo ngi fi. C'est que comprendre leen genre yi waruñu woote direct. Comme xam nga lu tax ma wax leen loolu, parce que ñoom li ñuy jaay ñoom yàqamti wuñ ko, parce que bagage valeur la ñuy jaay. Na ngoy karaade dem na, dama jaaxle, fekk naa ba suur. Am na ma Yàlla mooy gudd fan ak wér gu yaram. Na ngoy karaa dem na, lu ma ci mën, lu ma teema naan sama yu sedd.
Wax ma numéro bu baax, xale yi dañuy jënd.
Numéro bu baax la, gisoo ki ma ko sànq jot na ma.
Numéro bi nga joxe baax ndax xale yi ñu ngi woote. Kenn mënu la jot.
77 742 49 11.
Joxe numéro bu baax ndax bëgg naa ki may liggéey mu gis bopp bu ko defee mu mun na woowaat.
Numéro bii la de.
Ah, léegi ah maamu na papi woo na ma ne man da koy kara numéro bi baax, xale yee ngi bu def benn numéro bi baaxul.
Ah, joxe numéro bu baax bu liggéeyam.
Xale dañoo bëgg a jëm, mais maamu na nga xam ne ku mu soqi rek laa day neex, day daal di jar. Dugal numéro bu ko defee xale yi mun la woo, mun la jox.
Numéro, xoolal ndax numéro bi ñuy dugal nii bu baax la.
Kaay wax numéro bi, waxal, kaay xool numéro bi.
77 742 49 11.
Baax na kay.
Ah, jommi naa. Kon jël sa téléphone mu ñu mun la woo.
Téléphone bi sonewul, su sonewul dama koy jël.
Mu ne?
Ma ne sonewul.
Lii ñaata la? Mu ne la loolu li mu ni deux di 220 000 la.
Deux pièces.
Damaa wax dëgg kan maa mu ndaw nag, xale yee nga bëgg a jënd ku ne papi woon na ma na koy karaa nit ñi ñu ngi wax baaxul baaxul. Bu ko ne numéro boo xam ne dañ leen mën a wooyee jot la. Damaa jënd boole. Waaw, gis nga xale yi.
Allo. Oui.
Xoolal boole ma.
Lépp da koo nar a toj.
Ah. Nee na jotuñu ma de.
Ñu ngi lay bëgg a woo xale yëpp nga doon woo dugaloo numéro bu baax.
Mu ngi dox kay. Ah, du woo nga ma, jot nga ma.
Xale yu bari ñu ngi doon woote, nee na day woote ba si yaa mu jékki-jékki dugg baat vocal.
Moo tax ma joxe sama numéro pour bañ a joxe numéro bu ñuy laaj rek.
Xoolal booli loolu lu muy jar, yomb naa man. Xoolal lii lu muy jar 120 000 bi ñaar pièces.
Trois pièces.
Trois pièces la 120 000. Trois pièces la 120 000 mu ngi nii.
Ne Nogoy Kara problème fi mu ne nii Dubaay laa bëgg a woote, sama sir la yee jeex, xale yi dee may sëkkatoo, dama jaay dama jooy.
Loo lii ngeen am. Bii tamit 120 000.
Eh, Nogoy bi jekk na.
Ah, bii dafa rafet.
Oui, ça va.
Ñaata pièces la mu ngi nii? Trois pièces la. Ñaata? 120 000. 120 000 la bii, trois pièces la 120 000.
Loo bëgg?
Bu gën a ndaw baa ngi nii, xaaral ma wan la.
Du dara, mais numéro bi baax na. Waaw, numéro bi kay baax na parce que maa ngi téye téléphone bi. Ok.
Fan la?
Mooy numéro bi baax na.
Orange mooy def noonu.
Ah, orange ay def noonu.
Nogoy, bool bi ñaata bool la?
Bii trois pièces la 60 000 maamu ndaw, xoolal.
Ñetti bool, ñetti bool 60 000 baax na. Ba pare 24 heures la.
Def dara. Téléphone bi nga yore da moom laay wër. 1 million ma jënd ko téléphone, xalaatuma ko. Xaroo ma ko gënal. 1 300 000 la maamu ndaw jëndee. Ah, booru jënd ko téléphone ma xam. Maamu ndaw lii booru bil ko ii maamu ndaw lii boo seejee kër famille.
Xanaa yow boo sëy jee wala man xanaa duma waaj a takk.
Sëy jiw ma, man aw ma jëkkër, bëgguma sax jëkkër, xale góor yàq xol du xamaatal xol doy na sëkk. Ma ne ko xale góor yi du xamaatal xol moom dañ maa wax waratuma doy na sëkk, bàyyi naa fanantuma.
Wax ca lu baax mooy gën. Ñaar ñu loofante baax mooy lu gën.
Lii nag dangay def nan nijaay añ baa ngi nii. Cinq pièces la maamu ndaw. En fer la. Waa en fer la, xoolal ñu greffage amee qualité noonu la ay boolum amee qualité. Mbàkke Serigne Saliou Mbàkke. En fer la nee na. Ñaata pièces la? Cinq pièces la. Soo paree wan ne, soo paree wan téléphone bi ginnaaw ngeen xool yëpp bagage A ba Z. Te amaale na ay rideau maam na amaale na ay rideau.
Ay drap, ay serviette.
Man sama serviette bi. Am na ay serviette, am na ay dara, am na ay lépp.
Loo bëgg rek ma chérie am na ko. Xoolal Maamu Ndaw defukaay mburu yi nga yor nga tubaabe.
Quatre pièces.
Quatre pièces. Fii ngay def.
Quatre pièces.
Maamu Ndaw fii nga am, fii may am mburu yi. Quatre pièces. Xoolal Maamu Ndaw mooy def suukar, meew, lépp si biir. Original la. Ah, xoolal Maamu Ndaw 25 000 la, xoolal.
Et puis yomb yomb na.
Original booy dem bay jënd da ngay jënd qualité, jënd ay original pour bañ a yàqu. Nga yor ko yorewaat ko. Waaye chinois yi boo ko yoree moom di nga mel ne ko la def dara.
Da ngay jënd te lii doo jëndaat.
Doo jëndaat kay. Mu ngi nii. Xoolal Maamu Ndaw. Ko defee dañ naan bii meew la wala suukar la wala lan la. Waaw.
Café.
Café.
Wala thé.
Wala thé. Wala loo bëgg rek. Lu muy jar?
25 000.
25 000. Ñoom ñaar ñooy 25 000 la. Téel ma wane ko si ginnaaw. Maam Ndaw xoolal, xaama wan leen bagage par benn benn moo gën.
Aha, na ko yaa ngi doog a ñëw. Nii laa
Waaw, moo tax may def. Waaw.
Da ngay jël ak dugal ko ci bagage yi. Yaa ngi doog a ñëw.
Salle de bain comme kii ay bagage am. Xaa wane waaye leen salle de bain.
Lu ñu xam bu la demal fu ci nekk. Waaw kay, gis nga lii dafa rafet. Lii dafa rafet.
Bàyyi yow, kaay jege ma, kaay jege ma. Nga maam nga ne ma lii pël lii la. Bàyyi li ngay def nga ñëw jege ma.
Pour toilette cinq
Lii pour xoolal, lii pour toilette la, cinq pièces lu muy jar?
Poubelle, pot de savon, li brosse bi la.
Waaw, da ngay wax xoolal. Maamu Ndaw xoolal. Waaw, xoolal 50 000 la xoolal.
Am na bi.
Lii pour toilette la, lii pour sortir, pour poubelle la, ak fi ngay teg sa brosse, ak fi ngay teg sa shampoing, ak fi ngay def sa saabu, ak fi ngay def fi ñuy raxa li ngay raxasee douche bi. Li ñaata lay jar?
50 000. 50 000. Te xoolal loo si xam Maam Ndaw vert la de, vert la. Maam Ndaw loo si xamul vert la de, vert la.
Jaay sa bagage bi nii mooy jaay, mais ni ngeen doon yëkkatee xale yi du ñu xam valeur bi. Xale yi xam la ñu xam. Jaay ma kaas bu 100 ma xelli café, jaay ma kaas ñaata. Léegi nag boo wanee nii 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 par étape par étape ci ngay mën a jaay say produit.
Waaw Maamu Ndaw xoolal, xoolal Maamu Ndaw xoolal.
Maa ngi koy gis. Borom la borom.
Xoolal def kaay saabu bi Maamu Ndaw.
Ba pare dalay may lu
Waaye xale yi xamuñu fu tubaab sànni mbalit rek lañu xam. 100% coton.
Jox ma sama téléphone bi, jox ma.
Téléphone bi. Waaw, maa ngi nii.
Allo. Ñooy fi, ça va? Waaw, ñooy jaay vaisselle, waaw. Cinq pièces. Cinq pièces.
Maamu Ndaw xoolal.
Pañe mburu bi ak ñetti kii boobu 25 000. Des fois. Non fois, non fois. Waaw, côté kër waay.
Ah, côté kër waa bi ngeen dëkk.
Waaw. Waaw, d'accord.
Waaw.
Mooy
Waaw waaw.
Damaa bëgg nga may ma fenn tuuti rek pour te dire, pour ma laalaale ko, pour ma kii ko xaaral. Pour baal ma jox ma gurtu ndox mi. Sama téléphone bi day waaj a fay moo tax.
Waaw.
Baal ma jox ma gurtu ndox. Waa demal demal del jaayaale, man boo paree dinaa wax.
Waaw, waxal waaw.
Xam nga.
Moo tax ngeen di jënd. Sa fan sama jënd, nee na yaa tax muy jënd.
Ndeysaan, ndeysaan, na jënd. Waaw, billaay ndeysaan.
Waaw, xamoo ko, dañ koy dégg rek.
Waaw, dëgg la.
Ah, noonu la, nee na kontaan na.
Lu muy jënd? Waaw.
Waaw, xañ mburu.
Xañu mburu, waaw.
Nogoy, xale yi dañ laa bëgg, loo jaay dañuy jënd.
Waaw, loolu da la ñuy wax ni dañuy jënd ndax man.
Xale yi dañ laa bëgg, loo jaay dañuy jënd.
Waaw, maam ndox la.
Waaw kay, Nogay, may ma foofu tuuti nii. Ah maam, mën nga taxaw ci benn kii, ma am lu ma jot lu ma wax tuuti rek pour xale yi bàyyi ci xel.
Waaw, taxaw naa.
Démb dama romb ay vidéo yu bari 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 bari, ñu dagg Yaa Awa, Yaa Awa di expliquer, ñu dagg Yaa Awa taf ci Maam Ndiaye Savon. Léegi nii ma duggaat internet, gis Yaa Awa di génn di leeral naan waaw, bàyyi leen nit bu waxee dara ngeen jël ko di ci collage kenn, wala bàyyi leen nit bu waxee dara ngeen jël ko di ci collage keneen. Man ak Maam Ndiaye jotewuñu dara, on est sœur. Yaa ngi dégg, bu wax wax yu rafet. Yaa Awa, message bi yow laa koy jàllale, képp koo xam ne mën nga ko dagg rek, daggal ma ko, nga joxal ma ko Yaa Awa.
Waaw.
Yaa Awa, bi coow li ne kur joojo dugg sama live, damaa xëy mu woo ma téléphone, jotuma.
Dëgg la, yaaw dafa baax de.
Message aat ma, ma bind ko kuku. Après ci laa am vol, ci laa voyagé ba suñu jon Yàlla tey ji dégganteeguñu. Mu def effort pour woo ma man téléphone. Yéen a ngi may dégg, n'est-ce pas? Bu dee yéen a may dégg, def leen ay kër.
Ñu ngi lay dégg bu baax, maam mu ndaw ñëpp kay.
Yaa ngi dégg, Yaa Awa Rasuur daa di may woo, jotuma. Mu bind ma que mu bind ma ne ma c'est moi Yaa Awa. Ma bind ko coucou, mais boobu guddi na, suñu heure ak heure Sénégal du benn. Yaa ngi dégg? Après si laa xëy gis ñu jël ay dagg-daggeem taf ko di teg ci Maam Ndiaye, muy di wax naan donc nit boo amee xaas, donc waxul woon ak man. Léegi sénégalais yëpp taf ko, tey mu génn di rectifier. Yaa Awa, fii amoo looy rectifier. Sénégal, pour te dire, ma wax la, boo fi bëggee nekk da ngay boole zema fou. Su fekkee yow Maam Ndiaye Savon ngay waxal, loolu yow la. Mais bu fekkee waxoo ak Maam Ndiaye Savon, Yàlla xam na, yonent bi xam na, dama la gis léegi ngay rectifier naan démb man Maam Jaara sama xarit la. Dëgg la.
Waaw, dalaa bëgg de.
Yow da nga sincère, yow da nga sincère. Xam nga lu tax nga sincère? Man dama xool sama diggante ak yow, musuñu am ñagas-ñagas, ku dee ak sa bàmmeel.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Yaa Awa da daan am appel am, woo ma, ma dem.
Waaw.
Premier jour bi ma njëkkee gis Jaara, ci moom laa ko gisee. Donc deuxième fois, yaayam gaañu, ma dem jaale ji ko ba Tëngéej, ñu séq man ak moom jàmm ak salaam. Mais donc yaa Awa, da ngeen koy, dama koy comprendre ci benn côté, moom dafa mën nitam. Parce que dafa am ay xarit, dafa am xaritam, te joojo xaritam la, macha Allah. Bëgguma woon sax demaat ci débat boobu, mais dama gis muy rectifier, moo tax ma ciy ñëwaat léegi. Donc xaritam la, am na droit ànd ak moom. Mais sénégalais, yaaw, dama am benn affaire loo xam dama la koy wax pour te dire, man ak yow amuñu xaar ma Yàlla.
Déedéet.
Sama sœur, sama maag yow, on est un sœur. Yaa ngi dégg? Xamante nañu, yaa ngi sama numéro, maa ngi ak sa numéro. Donc amoo lenn loo xam ne da nga koy rendre compte sénégalais yi. Sénégalais yi, bu ñu bëggee jaxase ñaari nit, nit mënu ci dara. Kilifa diine yi sax bu leen bëggee jaxase, dañuy xëy naan tarixa bi moo gën a mën, tarixa bi moo gën a mën lii. Mënuñu ci dara, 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 dara. Amul lenn loo xam ne da nga koy leeral sénégalais yi. Donc man xam nga la laa man fan laa mënee. Mame Ndiaye Savon def na manque de communication, te manque de communication boobu ñuy wax, man gisuma ko man.
Amul.
Donc ñoom si li leen arrangé loolu la ñuy wax. Sénégal, benn affaire naa leen ko xamal: ki njëkk a dugg sa commentaire, bu commentaire da ngaa réew, ñi ci des ñëpp loolu la ñuy commentaire. Ki njëkk a dugg sa commentaire, bu ñu nee da ngaa bew, ñi nekk noonu ñëpp da ngaa bew boobu lay wax. Na koy waxal kooku mu may ma lii tuuti rek, su paree ñu eggali njaay mi, demaguñu, ñu ngi toog.
Waaw.
Dama bëgg sénégalais xam benn affaire.
May na la ko.
Bu fekkee ni premier commentaire bi njëkk a dugg, su nee Mame Ndiaye dafa réew, ñi ci des ñëpp dañ naan Mame Ndiaye dafa réew. Bu ñu nee Mame Ndiaye dafa bon, ñi ci des ñëpp dañ naan Mame Ndiaye dafa bon, parce que moo njëkk ci commentaire yi. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu naan dee leen effacer seen commentaire. Man nag duma moom.
Leusement, leusement.
Waa sa jong.
Waaw, leusement mi yow.
Ci loo leen ne.
Nogay Kara, yaa loolu Nogay Kara, man maa la wax nga lonk leusement.
Ah, xaaral ma génne ko, même ma génne la kon yow.
Déedéet, bu ko génnee, sama xarit la bu yow.
Maam réew nga nag.
Ba pare leusement yaa yaa
Réew nga nag. Si loo leen nekk.
Ma defaral sa perruque bi.
Mamita.
Mamita la bëgg.
Mamita.
Mamita.
Da ngay yëkkati rek teg. Gisoo?
Man la bëggoon ci
Da ngay yëkkati rek teg.
Doo wax Mamita mu fonk ma comme ni mu la fonkee.
Mamita dina la fonk, dina defaral perruque yu rafet.
Na ma fonk nag, nee ko na ma fonk ndax sama perruque. Mamita, wax ko mu fonk ma.
Dina la fonk, dina defar perruque yu rafet.
Waaw, lëg naa xoolal sama bool yi yow.
Kontaan naa.
Waa yow Lii rafet na de.
Waaw, loo jël si daal bu la sàcc ku la yónni kumba.
Yee, bool yi rafet na.
Maam la li nga wax am na solo. Xam nga nit ñi lan la ñu war a bàyyi bu benn
Waaw, léegi may ma rek ma terminer foofu, may ma ma terminer foofu. Yaa ngi dégg ah?
Waaw.
Léegi yaa Awa, gis naa ko muy rectifier. Yaa Awa, yow sama sœur nga, amul lenn loo xam ne man Maam Ndiaye jàppal naa la ko. Li nga ma xamee ak léegi, li nga ma def rek noonu laa la def. Donc sénégalais yi, boo leen di déglu ak commentaire yi chaque jour que jëfe da ngay rectifier.
Doo jubóo kenn.
Amatoo looy
Commentaire yi boo leen dégloo doo jubóo kenn.
Man ak yéen amuñu erreur, man ak yéen jotewuñu dara, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam. Donc man li may regretter sama àdduna mooy léeg-léeg damay génn ma wax n'importe quoi, loolu neexu sénégalais yi, dootul amati. Pour te dire, pour sénégalais yi, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Yaa Awa ak Maam Ndiaye, on est au sœur, parce que damaa gis léegi muy rectifier naan waaw Maam Ndiaye histoire Sénégal bu ñu koy bindul, kooku sama sœur la, dégg ngeen ah. Ñu def ci logement fashion.
Maamu Ndaw, sénégalais.
Yéen ñëpp a far, aduna amul solo, yéen ñëpp a far. Waxtaan leen rek seen biir, bu ngeen waxtaanee jubóo, yéen ñëpp a far.
Maamu Ndaw, boo bëggee dégg dëgg.
Ah.
Sénégalais, Maamu Ndaw, bu leen kenn déglu commentaire yi moom, ku leen déglu doo jubóog sa nit, doo jubóog kenn, ndax ñoom dañuy yàq, defaruñu dara.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Saliou ba commentaire dañuy yàq, defaruñu dara. Dañ lay jaxasee sa nit, ñoom ñu nekk seen nit, ñu ànd ak seen nit, ànd ak seen xarit, wala ñu ànd ak ki ñu bëgg. Boo leen dégloo doo ànd ak kenn, doo yóbboo kenn. Xam nga lan? Xam nga TikTok bi TikToku liggéey la, kaf reetaan ambiance, waaye nekk TikToku détail. Nit ñi nag loolu la ñu xam, waaye nit ñi dañoo bëgg a jaxase nit ak nit, te loolu baaxul. Boo waxee ñu naan commentaire yéen a wax daal, yéen a yéen, ñun ñoo def, te loolu àdduna te Sénégal la ñu nekk, deewaguñu. Nañu bàyyi nit ñi ñuy féewale, nañu bàyyi commentaire yu bon ak wax yu bon. Déggoo lu ma waxoon sama vidéo bi? Nee naa la chrétien day dugg, tubaab day dugg, nit ku ñu moo du dugg, ndax nit ku ñu bu tàddee si buntu àjjana, moom moo fa tàddee boppam, ndax wax yi ñaaw. Xamoo nit ki, xamaa mosoo gis nit ki nga koy waxal wax ju bon ba ku ko gis jéppi ko wala mu bañ ko, te du noonu.
Mooy dégg.
Thiam, c'est mon ami.
C'est mon ami, man ku wax
Wax naa ak Paul lu ma koy ñaanal Yàlla moom mu focus ci lu mu nekk. Continuer nekk si jàmmam. Maam Sénégal nit mënul wax ba génnee ko ci.
Yee, yaa Awaa ngi noonu. Yaa Awa, yow laa doon wax.
Yaawa ñëw na, gis nga Sénégalais dañoo mën a jaxale. Maam ndax yaawa yow la bëgg tamit, yaawa nga bëgg. Sénégalais bàyyi leen jaxase.
Non, yaawa dama ko romb, dama ko romb.
Maam Namm naa la.
Yaawa, amoo looy rectifier. Yow, man ak yow xamante nañ, mais jàmm la ñu mës a seq.
Billaay.
Man ak yow musuñu am malentendu. Donc Sénégal moo metti, soo waxee dara dañuy jël taf kii, nga wax kii ñu jël taf.
Ne kii moom lay waxal.
Billaahi.
Son bi mi ngi dem, allo.
Waaw, yaa awa.
Maam, sa son bi dem na de.
Ah, man damaa Wax dëgg Yàlla.
Moom lay dégg.
Allo.
Yaawa Yaawa biiram bi dugg na.
Maam, maa ngi lay dégg.
Ma ne ko yaawa biiram Vente faraana.
Ci loolu nga nekk.
Maa ngi nii.
Maam, dégg ma tel, dégg ma daal li ngay wax.
Ah, yaawa na sa nopp yi baaxul.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay dégg nag, aw maa ngi yow na boo maa ngi lay dégg, yaa ngi may dégg.
Ok.
Ah, yaawa.
Wooy tuur naa No koy ak bëgg yaa Awa no koy yaa Awa, yaa ngi dégg ah?
Kii baa ngi
Damaa dem palaasam. Ah, damay wane waale, xaaral, damay wane waale.
Maa lay dégg.
Xaaral ma wane wa. Mënuma.
Yaa ngi may dégg ah? Damaa romb léegi, xam nga ñun ak yéen bokkuñu heure. Ñun ak yéen, xam nga, bokkuñu heure. Ñun fii ñun ci 2 heures du matin.
Waaw, bokkuñ.
Waa, damaa nelaw yeewu gis la ngay wax ay wax yu rafet.
Ah oui.
Yaa ngi dégg? Donc man démb romb naa ay vidéo yu ñu dagg-dagg di wax n'importe quoi, mais man li ma séq ak nit ki, kooku man ak moom la. Yaa ngi dégg? Te yow, man ak yow musuñu am malentendu, te yàgg nga ma waxal lu baax, ma nga may woo di ma conseil ni ma lii ak lii, ba ci bërki démb rek téléphone bi ma woo jotoo ma, ma daal di amaat vol dem affaire yooyu déggante wuñu. Mais dama gis ngay rectifier di wax naan Mame Ndiaye Savon histoire Sénégal da ciy bokk dugg fi. Ma ne la yow sénégalais amoo lenn loo leen di rendre compte, parce que yow yaa ngi ci sa yoon, Mame Ndiaye mi ngi ci yoonam, Jojo Golostine mi ngi ci yoonam. Ñun réeroo wuñu. Xëy na ñoom commentaire yi ñoom ñoo réeroo, ñoom ñoo jaxase doomu aadama yi, mais loolu bref.
Donc man li ma la mën a wax di la wax mooy jàmm laa séq ak yow, moom laay mës a séq ak yow. Soo xewlee boo ma woowee ma ñëw, su ma xewlee su ma la woowee nga ñëw, parce que loolu la ñu yàgg séq. Parce que dama xewlee sama Kazu Rajab, man awma lu dul Kazu Rajab Sëriñ Fàllu. Bi ma amee Kazu Rajab ma yëgal la, nga bàyyi sa lépp, te boobu donc sa yaay dafa gaañu woon sax, nga bàyyi lépp ñëw. Mu nekk loo xam ne daf ma tuuse. Man geste laa jàppee doomu aadama. La même chose yow tamit nga xewle woo ma, ci laa njëkk a gisanteeg Jooja, nga présenté ma Jooja, lu mas laa kaf foo reetaan. Donc man ak Jooja réeroowuñu, man ak yow réeroowuñu. Donc ñoom commentaire yi ñoom ñoo réeroo seen biir, ñooñu amul lenn lu leen waaye di rendre compte. Parce que donc yow boo ma gisee danga may nuyu, dañuy kaf, dañuy foor, day reetaan, man tamit la même chose. Kon donc ñi amuñu pour kii ja lu jaxasoo ci réew mi, ñoom ñoo ko jaxase, pour te dire. Parce que da ngay wax Njaay ñu dagg def ci Jóob, nga def Jóob ñu dagg ñu dagg def Faal.
Woote leen.
Loolu yow yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi sëy, macha Allah, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Yaa ngi ci sa yoon, macha Allah, jekk jongoma be l'essentiel daal, loolu rek moo problème.
Daa am lu ma doon wax Daa am lu ma doon wax sànq tout à l'heure. Xam nga tamit des fois bu doon fekkoon ne nit ki du sa nit wala nit koo xam ne xamoo ko, bu ci nit ñi waxee doo ci wax, da ngay toog ne patt jàpp sa ñàmb.
Dëgg la.
Te man li may wax tout le temps, su ma amee lenn lu ma bëgg a wax nit, bu doon maam laa ko bëgg a wax, je l'appelle, ma ne ko allo maam, mu ne ma allo, maag moom fu kenn nekkul ñu wax ko. Du ma toog ci internet naan kan Samba wala.
Kaa jël ma li ma wane ko.
Dëgg la.
Te rek sànq dama wax benn affaire, ma ne maam dama toog sama yaay bi mu gaañoo, yaa nekk nit bu fa njëkk a egsi.
Dëgg la.
Bokk nga ci nit yi ma njëkk woo ci fajar gi. Kon nit yu baax yooyu doo ko jël di ko effacer pour ay détails yu àdduna. Aw ma jot bi sax, Yàlla xam na ko. Ba pare dañuy jël koo xamante ne bii bokkul ci yenn yi, ñu bëgg ko ci boole pour ay détails yoo xam ne vraiment c'est inutile. Yow ak Maam Jaara jàmm ngeen nekk. Sa sœur la, tu es ma sœur, comme moom nu mu nekkee sama sœur. Li may wax, Maam Ndiaye du sama xarit, c'est ma sœur.
Dëgg la.
Parce que mën nañoo toog ay years ñu gisante, mais bu ñu gisantee dañuy kaf for reetaan. May leen maam TikTok bi sax lay nekk di wax nii, maam bu gisee nit sax du siggi xool nit. Kon nit yi nañu bàyyi di wax ay wax yu ñaaw, di wax ay wax yu salte, di jaxase nit yi de gauche à droite, te nit yi amuñu benn problème.
Déedéet.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, j'ai aucun problème avec qui que ce soit, rawatina ak yow. Te nit ku nekk nag da ngay wax li nga xamante ne bi moom moo nekk dëgg te Yàlla tax. On va pas parler pour lu bëgg lu neex nit yi, lu nit yi ne ñu ngi ci jàmm te nekk ñu ci jàmm. Maam mu ngi ci moom di liggéey liggéey. Chaque jour lay waxaat, mënoo wax ba Maam Ndiaye nit du ko tudd ci Sénégal, parce que loolu Yàlla dogal, mënuñu, kenn mënu ci dara, c'est la vérité. Nga wax ko, nga ñàkk nga noppiwaale ko, toogaale ko, loolu Yàlla dogal na ko ba pare. Yàlla bi mu la bindee ba pare dafa jël seen famille, yow yaay, sa yaay jur la yow kese, yow la jël nga nekk biddiw famille bi, mu teg la ci kaw. Loolu Yàlla moo ko dogal, ku ko nanguwul da ngay sonn, c'est la pure vérité, mënu ci dara loolu.
Dëgg la.
Man nag yooyu laay bëgg di wax, yooyu laa bëgg nit di ko dégg, mais bëgg jël ay nit di leen def ay loo xamante ne bii àndul, man loolu man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la de. Sénégal moo mel noonu, mais yow yaa kontaan naa bu baax.
Sama sœur la, sama lépp la.
Loolu loolu dara du ko dindi.
jël ay yenn affaire di ko boole moom, wax dëgg Yàlla am.
Déggoo li ma la wax, li ma séq ak yow dara du ko dindi ci àddina. Ñoom fekk li ma leen di wax rek moom laay waxaat. Sénégal nag yaa aw munoo xëy suba ba jant kaw, bu ñu bëggee la taasal dañ lay taasal, loolu kenn mënu ci dara. Mais l'essentiel daal fi nga
Mauve ak vert.
Taxaw yokk yoon bokkuñu jaar jaar. Saraq bi nu mu tudd sax, su ma ko gisee kaf ak moom reetaan ko ne ko waaye yow ana yaa awa, mu ne ma yaa awa papa même man ak papa bu ñu gisante ba ci màggal gi, papa dañuy yuuxante tàkk, papa namm naa la ci loo nekk, mu ne ma ne ko ana yaa awa, mu ne ma ko loolu laa séq ak yow. Donc kontaan naa bu baax a baax a baax. Yow sama sœur nga, Maam Jaara sama sœur Ñoo mën a xam ne sama
Nogay, namm naa la.
Waaw yaawa, namm naa la de, xaritu Ndey Daabo.
Nga ko dalaa bëgg.
Maa la raw, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, xoolal sama bagage yi may jaay.
Yaa ngi
Amal jàmm, sa bagage rafet na, boo paree naa si jënd.
Waaw, incha Allah.
Kontaan naa, dégg nga yaa awa.
Jaayal maam.
Maam jënd na, maam moom ma njëkk a soxla jënd na. Nee na yow yaa
doomu tax.
Waaw, damay sëy balaa seddaay bi, damay sëy, damay am jëkkër bi luy loolu.
Incha Allah.
Bu mu neexee Yàlla.
Day sëy kay.
Fi mu ne nii dañoo nam xew daal, dañoo nam xew.
Waaw, da ngeen di xew sax léegi nag, yàggatu dara.
Kontaan naa yaa awa.
Xaw ma ni ñuy wàccee.
Kontaan naa bu baax a baax.
Kontaan naa maamee wàcce ma, xaw ma ni ñuy wàccee de.
Xaaral ba ma.
Xam yee
Ni ñuy wàccee.
Xaaral, xaaral, xamoon naa ko, xaaral rek yaa awa.
Mënatuma.
Xamoon naa ko man Ay ñun ñi tey, ay man mii, ay tey fan laa jëm? Ay waay quitté.
Man de xaw ma
Te laay bi yaa awa, yaa awa nooy quitté? Tey laa bàyyi àddina. Xaaral, mi ngi nii. Ah, dama sot de. Xaaral, xaaral rek, dinaa ko lijjanti de. Ay waay, ku doo ñëw xoola ma fii. Xoola, nii la ñuy génnee nii.
Ah d'accord, fan nga amee.
Waa baax na. Yaawa yow tey gaw ma nga génn de. Dèjà man maa la war a génn. Na koy karaay du génne yaa awa.
Ah, yaa awa, xaama xool ba xam tey laay dee de. Peut-être que mun Xanaa ngeen ba ma wàcc rek léegi ma wàcc, xanaa ngeen ba ma wàcc léegi ma wàcc rek.
problème.
Tey la ba ma wàcc léegi ma wàcc.
Ah.
Teel ba ma wàcc. Non, kii di jaay jaay bi nga ko teel ba ma wàcc.
Ah, munuma ko.
Waaw.
Waaw, ku dugal kii yow?
Waaw, maa ngi dégg. Allo.
Sëñ bi, dama baal nga génn rek ngir Yàlla. S'il te plaît, génnal waay.
Allo.
Jàpp ci rek.
Pardon. Allo.
Léegi xam lan mooy problème bi? Léegi maag yaa awa kuy génne moroomam? Man de maa ngi jéem yaa awa jéemaaleel.
Allo be waaw.
Eh waay Samba nee na bébé rek ma coupé. Maa ko génne de, fexe naa ba génne ko. Kaay ma yëgal leen nag benn affaire. Xanaa xamoo Yàlla du la may lépp. Man Yàlla bu ma mayoon ma jàng, damay dëbb réew mi ba mel ni uul. Barki Seydina Muhammad. Téléphone moom li ma ci xam non musuma gis lu mel noonu. Nogoy Kara baadoola la, moom dafa fay laay fam. Nogoy Kara baadoola la, dafa fay laay fam. Xaama jël meer bu tojotoo bi. Waa meer bu tojotoo bi nga ne ñaata ñaata ma laay doy.
Sëñ bi maa ngi Ziar sëñ bi, maa ngi ziar waay, bëkk néeg bi dugg na.
Dolli ziar waa, dolli ziar bëkk néeg bi ci loo ne.
Jërëjëf waay sëñ bi, sëñ bi taalibe yi ndongo yi namm nañ la nag, daara jaa ngi nii waay.
Waaw, donc maa la gën a nam alaaji aj waaye aji maas de barki Seydina Muhammad. Fii ci yiw am na kuy lakk faar yu neex yoo xam ne fii moom ngay gaañoo paralysé.
Dag may nax kaadal kaadal kañ nga fa yow kaadal.
Dama lekk nii ba ñëw toog.
Ah, su ma demee ñëwee de yóbbu ma fa, dama xiif ba weng fi mu ne.
Ba pare nee nga léegi da ngay entraînement.
Damay entraînement maam Ndiaye, kenn musta gis nit ñi dañoo ree ba wadd. Damay jàll sama koñ bi rek nit ñi kenn ñëpp.
Sa entraînement bi dafa aji maas tëb na, aji maas tëb na. Dégg nga, yaa yéen a ngi dégg ah. Kon donc yéen a déggandoo yaa awa, parce que nit ku nekk nit nga mën a doon. Dugg na ci internet bi, gis ñu taf ma taf ko. Donc li muy expliqué ak Maam Ndiaye Savon du sax benn. Ñu jël ko taf ma taf ko, ñii di asaar newu ci moom, ñii di asaar newu ci Maam Ndiaye, ñii di xas Maam Ndiaye, ñii di du xas Maam Ndiaye. Mais tey leeral leen, mu ne leen man waxuma ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye sama nit la, du sama xarit, mais li mu wax dara du ko dindi. Maam Ndiaye du sama xarit, joojo mooy xaritam. Te nit bu amee xaritam da koy wekk. Te moom li mu leen wax dafa leer, joojo mooy sama xarit, mais Maam Ndiaye sama sœur la. Ñun ñaar séq nañu jàmm, séq nañu salaam, te mënoo leen a wax a wax a wax a wax ba histoire Sénégal ñu génn ci Maam Ndiaye Savon. Kon donc kooku nit ku baax la. Ndax tey bu fekkoon nit koo xam ne nitu naafeq la, wala nit koo xam ne nitu saytaane la, day bàyyi ñu asarne wu ci Maam Ndiaye Savon, day bàyyi ñuy wax ci Maam Ndiaye moom. Donc loolu mooy doon fortam, day kontaan. Mais donc xëy na toog na am lu ko naqari, parce que man du ma gisanteeg yaa awa. Yaa awa bi ñu gëjee gisanteeg léegi, léegi mu mat 2 ans du ñu gisante. Man raqam laay gis, raqam dama koy gis parce que raqam si sow bis lay liggéey. Ci màggal gi mu ñëw ci ànd ak Mario Mbay ci sama jàngi mu ñëw. Donc day mel ni dañu gisante ay ati at, dañuy gisante tout le temps. Maam Ndiaye, ci loo nekk? Ñu ne ça va, yaa ngi ci jàmm, ñu kaf foo reetaan, mu yeggal yoonam, ma yeggal sama yoon. Donc sénégalais yi, képp koo xam ni muusoo doo ànd ak kenn, parce que y a des choses yoo xam ne nit ñoo xam ni ñoom donc seen clavier fenn rek lañ ko teg, muy di jaxase doomu aadama, nit di dóorante doomu aadama. Yow nag boo muusul, boo muusul dañ lay jaxase ak sa nit.
Dañ lay jaxase ak sa nit. Donc point faible boobu, point boobu bëggatuma ci dem, parce que donc soo waxee dañuy dagg say wax jox taf kenn wala ñu taf keneen. Bu ko defee ku nekk naan waa dégg ngeen lu mu wax. Te man donc man je m'en fous. Man li ma bëgg a wax ki donc lenn ngeen di def acharné wu ci Maam Ndiaye, taalal ko panel, saaga nday, ñi wax li, ñi wax li. Te donc ñi may saaga seen ginnaaw clavier la ñuy toll, waaye ñi may saaga nañ ma saaga ak seen compte normal. Buñ ma saagaa ak seen compte normal, bu ko defee ñun ñaar ñu yëg ko wàcc lu ma yoon may ñu jël. Parce que donc yow xamoo nit ki, ci internet nga ko xamee, jege woo ko, fekke woo bañ koy jur, fekke woo ko sax nga mën a taxaw ci sa ginnaaw internet di ko wax n'importe quoi, di ko saaga ay ndey, di ko juger foo xam ne nit kooku nekk fi. Pour te dire, dañuy waxtaan, Sénégal ñoo mën a suul ndaanaan. Am na ñoo xam ne ñii ma toogee nii, buñ ma gisoon dañuy bëgg a jël paaka jàmm ko. Parce que xam nga lu tax commentaire yu négatif, parce que xam nga lu tax wax yu ñaaw, parce que xam nga lu tax li nekkul ci nit ki ñu teg ko ci nit ki. Sénégal mooy doxee loolu. Ñun pour ñu développer day metti. Chinois yi bu ñu xëyee amuñu temps, seen liggéey moo leen ñor. Ni xaaw bu la xasee ba jàll ci ñoom, boo ko déggaatee suba la. Ñun Sénégal non non, ñun bëgguñu loolu. Dañuy seet lu ñaaw ñu di ko def. Fu dara amul ñu jëm fa def dara, fu dara am ñu jëm fa def dara, di expliquer te di waxante wax yu ñaaw. Donc am na ñoo xam ne nopp garmi lañ yor, yor bëtu garmi, duñu gis lu ñaaw. Am na ci ñoo xam ne nopp garmi lañu yor, yor bëti garmi, duñu gis lu ñaaw. Te man barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu àdduna bi yëpp ñu xool ñaata personne ñoo nekk ci TikTok, ñu xëy di ma taf suba ba jant si yow, di ma daggal saaga nday, dinaa dem ak yow ci yoon de. Waaye man intéressé woo ma, parce que xam nga tax intéressé man sama yoon moo ma intéressé. Man ci réew mi laa nekk, Maam Ndiaye Savon laa tudd, damay jaay lu am, damay jaay. Bu waxtaan amee damay waxtaan, kaa bu amee dama ciy wax, damay kaf, damay foo, damay reetaan. Loolu ku muy déranger, bu yóbboo nga yokk gaz ba mu yokk, nga taal ko toog ci. Ma réew mi kenn du ma fi jëlee, kenn du ma xoqatal, kenn du ma ñoññatal, kenn du ma 72 heures, kenn du ma def loo xam ne ëllëg damay am lu ma naqari. Yaana pas man duma taxawaal, dew ma fu ñu may xeebee, dew ma fenn. Samay doom fi ma leen teg la ñu toog. Déjà samay doom dootoo leen gis ci internet, parce que seen liggéey, seen jàng commencé na, muy seen étude, seen jàng, seen affaire yooyu, loolu lépp commencé na, doo ci gis kenn ci internet. Donc man damaa judd fi ma war a juddoo, yaroo fi ma war a yaroo. Nit mënul ci man aucune. Xam nga nit di nga ko xattal ba mu génn internet, nit di nga ko xattal ba mu toxu, nit di nga ko xattal ba mu raaf. Mais man loolu laa amul, vergogne. Loolu la ñuy wax vergogne. Man nit du ma xoqatal, nit du ma ñoññatal, nit du ma dàq ci réew mi. Déjà fii ma toog bëggatuma fi dara, parce que xam nga lan laa xam: dem Sénégal liggéey, jaay. Tey laa gën a mën a jaay, tey laa gën a mën a wanewu, tey laa gën a mën a noos, tey laa gën a mën a wane samay bien, parce que xam nga lu tax? Loolooy sama forte. Man donc yéen li ngeen di def keeruma ko. Man li ngeen di def yéen Sénégal keeruma ko. Donc nag ñenn rek laa yërëm, parce que nee nañ Olof Njaay nee na kenn ki la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, su ma xalaatee waa Kim Maam Njaay li ñuy daj, su ma xalaatee ay fans Maam Njaay li ñuy daj, su ma xalaatee ñi nga xam ne ñoo bëgg Maam Njaay Savon li ñuy daj, barke Seydina Muhammad Rasulullah, loolu rek moo may reculer loolu. Waaye àdduna jal jóob sàng maar fukki pénc ak juróom-ñaar, amul xale bu ma ëpp fit. Man lu nekk ci sama yoon, man lu ma sama bët bi may, sama fit bi duma ko xañ, ndax gaynde laa te gaynde laay mësa doon. Te lu nit naan su ma xëyee def ko si saa si laa koy def. Pour te dire, sama place tey la gën a dox, tey la ñu gën a mën a jaay. Acharnement ñun dañ ko multiplier par zéro, parce que yow yaakaar naa boo xëyee taal sa panel di wax ci nit ki n'importe quoi, di ko xas, di acharné wu ci moom, di ko saaga ndey, di yàq deram pour nit ñi bañ ko, lan la lay apporter, ma chérie? Nga xëy taf Maam Ndiaye naan Maam Ndiaye lii ak lii, loolu lan la lay apporter? Amoo ci dara. Kon donc yow fexeel nga mel ni Maam Ndiaye Savon. Donc bi ngeen di acharné wu ci man, man maa ngi dagg billet di dugg ci avion yi, di dem ci dëkk yi, di découvrir pour liggéey. Donc kon man raw naa leen. Sénégal nañu defaraat toogaay yi, nañu defaraat jikko yi, nañu rafetalaatal ba mu rafet. Ñun on est une sœur, on est un frère. Ba pare on est une sœur qui est on est un frère. Ba pare li ma gën a metti mooy ñun ay jullit lañ, di sabar baatu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñun waruñu kiñaan, ñun waruñu bon.
Ñun waruñu soxor. Ñun dañoo nekk famille boo xam, ñun dañoo nekk musulman yoo xam ni ñun dañu war a ñee, mais ñun waruñu ñee kenn. Mais donc da ngay dem benn dëkk, kaay yow, kaay, kaay ma bloqué la, kaay. Man yi ngeen nekk, man nekkuma ci. Man sama live damay wax lu ma saf. Soo paree man bu ma la neexul da ngay génn sama live wala ma bloqué la à partout, mais doo ma wax noppi wala wax ma li may wax. Non, non. Yaa ngi dégg? Ñun dañoo waroon nekk nit ñoo xam ne dëkk boo xam ne ñun ñoo gën a solidarité. Ñun tey nit def na erreur, mais reconnaître na def na erreur, parce que nee nañ man ci li ñu wax sénégalais yi, nee nañ dooma taal clim bi. Li ñu wax ci sénégalais yi, nee nañ Maam Ndiaye manque de communication. Communication mu ne ko, mais nit du ñàkk défaut, ndax kuy wax chaque jour yow yaay juum, kuy jëf chaque jour yow yaay juum. Te sénégalais yi dañ lay buux ba ci miiru wis bi, dañ lay buuxu buux ba ci miiru wis bi. Man soo leen seetloo 72 heures yi ngeen may defar, am na ñoo xam ne bëgg nañ mu jeex, man bëgguma mu jeex, ndax saa bu ngeen may 72 heures Yàlla di ma gën a kàllamaar, saa bu ngeen may 72 heures Yàlla di gën a jouer ci sama business, saa bu ngeen may 72 heures may gën a yëg ci sama bopp, saa bu ngeen may 72 heures Yàlla di ma gën a dimbali. Kon donc kooku 72 heures bi ngeen koy 72 heures, anyway, kooku déranger wu ko. Man sama yaay laa woo téléphone, ma ne ko yaay, mu ne ma ah, ma ne ko li ngay def neexuma, parce que yow waroon nekk ci internet bi di wax bay saaga ba nit ñi mën cee acharné wu, ba mën cee dégg ko, ba mën ci wax la lu ma bëgg a wax. Yow lii waroo ko def. Mu ne ma déedéet, liñ lay wax moo ma metti, parce que yaay bu nekk yaay nga. Tey mu ngi mel ni tey ngeen jël sama Fatou Jaw mi di ko wax n'importe quoi, di ko xas, di ko wax lu nekk. Su ko defee man mii damay am lu ma naqari, parce que sama doom la. Moom nag da ngeen di jël seen xolu yaay yéen, ngeen teg ko ci sama xolu yaay. Nit ku ne nit nga, boo gisee ñu naan sa doom dafa bon, ñi naan sa doom dafa soxor, ñi naan sa doom amul, ñi naan sa doom investirul dara, te yow nga xam kan mooy sa doom, booy wax doo ko tay. Man su ma amee lu may jéggalu sénégalais, ci loolu rek laay jéggalu, parce que sama yaay mag la, warul saaga. Man donc garaawul, man xale laa, man xale laa, awma problème. Te man nekkatuma xale, parce que am naa doom bu mag. Sama yaay warul saaga ci internet, parce que tey bu saagaa ci internet, ki la bëgg a yab foofu lay jaaree. Waaye man Maam Ndiaye, amul fu nit mën a jaar pour yab ma, parce que xam nga lu tax? Jal Jóob Sàngamaar fukki penc ak juróom-ñaar, li bon ci réew mi yépp doomam defu ko. Man toxuma, naanuma, volewuma, sàccuma, fenuma, defuma naka sudu noonu, jaayuma sama bopp, defuma lu bon. Sëy laa def, tas, Yàlla weddi, ma toog nag di muñ, ànd ak sama dignité ak sama fulla ak sama fayda ak sama personnalité. Sénégalais yi buñ ma xamaloon lu toll ni tarafatal ay ni barki Seydina Muhammad Rasulullah, du ñu toog te weeruñu ma. Ma téye sama dignité, téye sama personnalité, nekk ci réew mi di liggéey. Mais kuy communiquer mooy juum. Maam Ndiaye wax na lu mu warta wax, dressé nañ ko, jeex na. Mais ngeen topp nit ki di acharné wu ci moom. Donc am na ñoo xam ne damay gis ñu def seen vidéo, Maam Ndiaye moom dafa stressé waaye bëggul woon ni stressé. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee bi ngeen di acharné wu ci man ba tey gënumaa mën a lekk, Yàlla na ma safara jël àddiya. Tey laa gën a mën a lekk, tey laa gën a man. Damay toog ba ci yàgg may laaj sama bopp ndax man gor laa. Parce que xam nga lu tax? Man nu ma mel, sénégalais yi ñoo ma ko def. Man sénégalais yi ñoo ma def nit ku bon. Sénégalais yi ñoo ne ma yaay femme brave. Sénégalais yi ñoo ne ma yaa gën a bon ci àddina. Sénégalais yi ñoo ma ne yaa gën a baax ci àddina. Tey ñooy taxaw di ma xasaat. Kon yéen ñàkk jom gi nekk ci man, sénégalais yi ñoo ko def ci man. Tey ñi lay tagg wax la yaa baax, bu subaa ñoo lay xas. Gémmiñ bi la naan jërëjëf, bu subaa moo lay xas. Gémmiñ bu la naan déedéet, bu subaa moo leen xas. Man donc bu ngeen ma gisee boobu ba tey jëluma parole ma wax, parce que awma temps. Damaa war a def fi sama, nu ñu koy wax, sama formation 10 jours, amaat naa formation 15 jours, mu nekk 25 jours. Kooku mënoo koo boole ak voyage. Boo demee dëkk bi, su ma jógee fii nii, maa ngi demaat Thaïlande. Kon déjà man, fexe leen ngeen mel ni man, fexe leen ngeen réaliser man li ma réaliser, fexe leen ngeen doon gaynde ni man. Mais toog ci sa ginnaaw clavier di waxal nit ku lu ñaaw. Sama vidéo yi tëjuma commentaire yi, waaye yow mi nga xam ne yaa dugg commentaire lu négatif, na nga ko assumer te bul ko supprimer. Assumer, assumer te bul supprimer. Man dama am avocat, man dama am sama avocat. Donc duma wax lu may def ak lu ma dul def. Mais képp koo xam dangaa dugg commentaire lu négatif wala wax barke Seydina Muhammad Rasulullah, du ma la supprimer, dama la koy bàyyee.
Mais su ma demee ba toog, vidéo yi ngeen ma wax négatif lépp, dañ toogee man ak yow face à face, di nga ne ma yow lan nga ma xamal ak fan nga ma xamal. Sama yaay dafa juum parce que warul saaga en tant que mag. Bi ngeen koy kaas boobu fekk na man ma kaas ko ba pare, woo ko ba mu ñëw, ma taaj ko fu toog, ma toog, ma ne ko yaay, yaa ngi may tooñ. Ma ne ko damaa liggéey ba heure bii, bul këpp sama ndab. Ma ne ko liggéeyu nday, liggéeyu nday añu doom na mbind mi reer. Waaye nag lépp loo defoon yaa ngi koy bëgg a yàq. Mu ne ma ne ko ci simple sénégalais yi di def nii, te ñi koy def ay xale la ñuy doon, parce que responsable bu toll ni ndayam wala ku toll ni Maam Ndiaye du toog di xas yaayu jàmbur wala nga yàq dara yaay jàmbur. Kon yaay ñii ñu koy def ay xale lañ. Yaa ngi dégg ngeen taf sama yaay di wax n'importe quoi. Anyway, ngeen taf sama yaay di ko saaga, garaawul. Ngeen taf sama yaay di ba pare bëgg maa génne TikTok, bëgg maa souffrir loo. Non, on est là. Man nit duma souffrir loo. Man donc li ma doon souffrir dama kaa souffrir ba pare. Man li ma doon souffrir, souffrir naa ko ba pare. Muy donc nga judd am yaay am papa, doon yaraan, nekk xale boo xam ni dafa jaar ci ambulant, nekk xale boo xam ne xale bu sonn nga woon, nekk xale boo xam ne xale bu amoon jom nga, nekk xale boo xam ne xale bu nangoo liggéey nga. Tey un bon jour rek ma nekk ci TikTok bi, nit ñi di koppi ci man, di kopp ci man, di kopp ci man. Benn jour rek ñu xëy un bon jour la bëgg a këpp man li ma def ci TikTok bi, def ma nit ku bon, def ma nit ku soxor, def ma nit ku bon. Man duma genre boobu, te mënoo leen a wax a wax a wax a wax man ba ma soxor. Man bu àdduna tukki woon sax du ma soxor, parce que man du ma nit kooku. Man bu àdduna tukki woon du ma soxor. Kaay ma chérie, viens. Damay wax ba géex, fay sama live, lekkaat ba suur, naan ba màndi, tëdd. Man duma genre boobu. Man nit ku baax laa, man nit ku baax laa, nit ku mën a partager laa, nit koo xam ni laa, nit koo xam ni donc bu may wax man samay qualité sama bopp sax dañ naan saabu du fóot boppam. Yaa ngi dégg? Damay sant Yàlla nag ak yonent bi, sant samay ñaari waajur, ndax Yàlla bu la bëggee dëgg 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 du la teg nattu en 100%, mais dalay feles. Su la felesee nag, yow soo paree, yow yaay xoolaat, xool sa vie, xool sa àdduna, xool ni nga war a travailler, xoolaat sa bopp. Ah waaw, parce que dama jàngaat, jàngaat naa bu baax a baax. Donc boo nekkee ci àdduna, am na ñu naan oui, am na ñu naan non. Mais ñi ne oui, ñoom nee nañu oui parce que dañoo wane ni carrément ñun oui la ñu wax. Mais ñi ne non, munoo wax a wax a wax a wax bañ ni oui. Mais bu ñu wéetee seen biir xol, ñoom suñu wéetee ba ñoom dong toog, dinañ ne oui, nañ ne Maam Ndiaye réew na, mën na ay wax, waaye jàmbaar la. Te man jàmbaar laa, te jàmbaar laay mës a doon. Pour te dire, sénégalais, ma wax leen kan mooy Maam Ndiaye Savon. Nit ku dul raf, nit ku dul tiit, nit ku dul raf laa, nit ku dul tiit laa. Parce que xam nga lu tax? Dama nekk voie normale. Xam nga lan mooy voie normale? Di liggéey, teg ci di ko sellal, defoo daraay manqué, defoo daraay ñàkk fayda. Bi ñu daree wax ci yow ba tey, yëfu manqué, yëfu ñàkk fayda, musuñu ci teg seen bët. Su ngeen xoolee acharnement bi ñu acharné wu ci man, su ngeen xoolee acharnement bi ñu acharné ci man, ku yoroon sama toq vidéo wala sama toq lu bon wala sama toq lu ñaaw, danga dooma baal. Parce que donc génn naa communiquer, communication bi ma communiquer, nee nañu baaxul ci ñoom. Ñi bëgg mu baax ci ñoom, baax nañ ci moom. Ñi bëggul ñu baaxul ci ñoom, baaxul ci ñoom. Donc ñoom ñooñu nga xam ne baaxul ci ñoom, génn nañu acharné wu ci man, wax ma n'importe quoi. Doy na, ça c'est fii. Mais li ma leen mën a wax ba di leen ko wax mooy amul kenn koo xam ne dangay nekk ci réew mi di tere Maam Ndiaye mu liggéey. Mën nga ma saaga, mën nga ma wax n'importe quoi, mais sama mbubb mii ma sol muy mbubbu jàmbaar, tey laa ko gën a mën a sol, tey laa gën a doon gaynde. Te ma chérie, mbaa xam ngeen ñun dañuy am lépp, parce que ay nit lañ ñoo xam ne dañuy liggéey, ay nit lañ ñoo xam ne kafuñu, ay nit lañ ñoo xam ne caaxaanuñu. Yéen ba pare, sénégalais dañ maa gën a yokk jom. Xam nga nit di nga acharné wu ci moom pour yàqal ko, mu doon yaafuus, mu bàyyi mu wéeru. Mais da ngeen di waxal koo xam ne konkorong la, xeer a koy toj. Tey laa gën a mën a liggéey ci réew mi, tey laa gën a doon jàmbaar, tey laa gën a doon femme brave. Su ma jógee fii, damay demaat Thaïlande, eggali samay étude, eggali samay formation, eggali samay conteneur, dugal sama lépp, takkuwaat ba dëgër, ñëw jàkkaarloog sénégalais yi fii nga xam ne mooy Sénégal fi ma dëkk, Jal Joob Sangomar 17 ñëw jàkkaarloo ak yéen. Da ngeen di xëy di ma gis, di xëy may direct TikTok bii, du ma fi génne ba abadan daay mat naa. Pour te dire, pour ku ko yëgul nga wax ko sa morom, li ngeen di def fréquenté wu ma ñente.
Fréquenté wu ma ñeent parce que bu ngeen di waxal, da ngeen di waxal nit koo xam da ngay wax ci moom mu tiit, peur. Man peurukaay laa amul, peurukaay. Pour man ma ab jékki-jékki saa rek ma tiit, aw ma tiitukaay. Man donc say sénégalais bu ñu doon dajale pour defalal ma comme nee nañ man damaa am problème psychologie, psychologie la ñuy wax xaw ma, dama am problème psychologie mooy dama dof. Sénégalais yi nee man dama am problème psychologie, dama dof. Man bu ngeen réunion di ma wutal garab, xam nga lan ngeen may wutal? Vergogne. Garabu vergogne ngeen may wutal, vergogne. Man awma vergogne. Te li ma ñàkkee am vergogne, xam nga fan laa ko teg? Liggéey. Man tey bu fekkoon damaa ñàkk vergogne, vergogne boo xam, parce que vergogne y a des deux choses: vergogne yu ñàkk jom dafa am, vergogne yu topp góor dafa am, vergogne yu faible dafa am. Man na xam nga ban vergogne laa am? Vergogne yu liggéey ak vergogne boo xam ni du ma tiit, du ma raf. Yéen bu ngeen amee lu leen cotiser, da ngeen may wutal vergogne boo xam damay tiit wala ma gis dala rek peur. Man du ma peur. Booy fii laay liggéeyee pour ngeen xam ko. TikTok bi fii laay amee moonin, fii laay amee moonin, fii laay liggéeyee, fii laay investir. Leneen li ngeen wax j'aime mag leer na ci seen nopp. Ku ko jotul nag na ko jottalante seen morom. Bu dee vidéo yi dagg ngeen ko, ngeen partageante ko pour ngeen xam ne nee leen Mame Ndiaye Savon nee na revenir sur TikTok pour tout. Dinaa dékku lépp, lépp loo leen ma wax bëgg naa, lépp loo leen ma xasee bëgg naa. Soo leen ma xasee tey ne ma Mame Ndiaye dangaa ñàkk jom, bu subaa yéen a may tagg ne ma yaa gën a baax ci àddina. Tey mën ngeen maa mere ne ma yow yaa gën a bon, kii dafa soxor, dafa iñaan. Ma génn ne leen ma chérie maa ngi jéggalu, non kii dafa war a changer. Ma ne leen donc maa ngi jéggalu, nit day juum, mais kii dafa ëppal. Ma ne leen maa tay parce que loolu laa séq ak yéen, parce que nit day juum. Nit bu juumee reconnaître ni dafa juum, d'accord leen ak moom ni dafa juum. Mais bu ngeen ko bëggee sës ba ci miir wis bi, mais day craquer, te bu craquer day wax, te bu waxee donc ñëpp dañ koy gën a jéppi. Te yéen bu doon jéppi bi ngeen may jéppi sax day doon jéppi boo xam ni dafay continuer, damay wax, mais jéppi boo xam ni continuer wul. Su ma dugalee sama vidéo ngeen xas ma, su ma dugalee sama vidéo ngeen ne monte dafa neex, su ma dugalee am ñoo xam dañ naan kii de day souffrir waaye bëggul. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee souffrir naa lu toll ni tarafatal ay ni yàlla na ma safara jël àddiya. Man aw ma rafu, aw ma rafukaay. Yéen sénégalais, Mame Ndiaye bu mel ni yéen moo mën a nekk ak yéen. Ku mel ni Mame Ndiaye moo mën a nekk ak sénégalais yi. Soo ko xasee faalewu la, nga yàq ko keteme faalewu la, nga ne kii tey du ubbi faalewu la, nga ne kii découragé na faale. Booy tey laa gën a mën a liggéey, y en a pas de découragé. Booy li ngeen di def yéen keeru ma ci. Am na ñu bari ñoo xam ne xam nga la la ñuy wax, dañ naan ndax kii mi ngi conscience tranquille, kii am na lu muy jël, jëlu ma dara. Xam nga yéen balaa ngeen a mën a màndi, il faut ngeen naan ay sum-sum, ay jet brown, ay suus, ay man ndox naturel laay naan màndi, ndox naturel. Gisoo ma nii jus laa ci ñuus ni jus laa ci ñuus màndi nii ba bee wax lu ma saf, ma pare fay sama live, yokk kilim bi ba mu gën a neex. Gis ngeen li ma sol nii ni mu leeree te xees, ma duufal tëdd. Bu ma xëyee jàkkaarloog seen waay ne leen ni xaaw, ñu ne ma ni xaaw, ma jënd li may jënd. Heure bu jotaat par ngeen, parce que man tey ban heure laa jóge marché? 3 heures di nelaw ba minuit. Kooku dara da koo saf, dara feregew ma ñente réew mi maa ci mën a nekk. Mais su ma amee conseil bu may jox sama yaay laa koy jox en tant que mère, en tant que mag. Sama yaay TikTok bi mu nekk di jaay soxlawu ko, ndax sama yaay fayul ndox, sama yaay fayul courant. Sa deex mooy fay courant am, sa deex mooy fay ndoxam. Démb sa deex dafa jékki-jékki saa envoyé ma benn vidéo ne ma di courage. Ma vidéo ma vocal ko ne ko lan moo xew ba nga naan ma di courage? Mu ne ma non, acharnement beeg affaire yooyu. Ma ne ko mais yow da nga neex, yow xam nga ma. Ma ne ko yéen man dama dof, man acharnement Sénégal ça me dérange ni chaud ni froid. Yaa ngi dégg? Sama yaay fayul ndox, sama yaay fayul courant, sama yaay kenn yeewu ko ne ko yaay ndékki, sama yaay kenn yeewu ko ne ko dépense, sama yaay kenn wooyu ko ne ko dara. Yaa ngi dégg? Te sama yaay dafa nekk genre nit koo xam ne ku mu gis dalay def boppam, dalay expliquer problème am, dalay wax problème. Moo tax lu ma metti rek, man su ma dara waree metti, sama yaay lañ koy jaarale, parce que li ma koy tere du ci def dara. Réew mi dafa toll foo xam ne ku nekk na garder sa sang-froid nga régler. Kenn amul ndayam di ko bañ.
Kenn amul ndeyam ki ko bañ, mais man fi ma bëgg sama yaay yem fa la yemut. Ñu ngi live, ñu ngi kii live yi, tàppate leen ko. Su ma amee lu may conseillé, sama yaay laa koy conseillé. Saaga nday waroo koo def ci internet, mag nga. Gis nga Olof Njaay nee na nit ku lay wut, jéem jéem jotu la, day fekk li nga gën a jege mu jaale fa. Problème mu xale bu ci dugg sa yoon nekku si. Loo xam ne dëgg la tamit, parce que moom yaay la. Te tey ku sañoon sa doom mooy gën ci àddina, ku sañoon duñu insulter sa doom. Mais sénégalais yëpp munoo dem ne leen sama doom dafa baax. Sénégalais yëpp munoo faa taxaw ne sama doom dafa baax. Sénégalais yëpp munoo faa dem ne man maa gën doom. Loolu da ngay bàyyi ñu waxal la ko, wala Yàlla mi la may ay njaboot. Bu say doom baaxee xayrun wal jazaaka, bu say doom bonee xayrun wal jazaaka. Li mënta ñàkk ba mënta ñàkk mooy su ma sañoon sax TikTok bi danga koy bàyyi en tant que yaay ak doom, ndax jooyoo dara. Te yow xam nga ni man Mame Ndiaye Savon, Miss Bambara, man bañaluma la dara ci àdduna, bañaluma la dara. Te man su ma la naree bañal dara, barke Seydina Muhammad Rasulullah, lépp lu ma am Yàlla na ko Yàlla këpp. Mais su ma sañoon nga génn ci TikTok bi, waxi xale sa yoon nekku ci, waxi mag sa yoon nekku ci. Soo mënee dugg ci TikTok bi lu baax lu rafet, parce que nit ñi sa doom la ñu yàqamti, mais yow boo waxee rek dañ fay jaaraale. Te man acharnement bi ma la woowee yaay wax naa nee naa la acharnement saaga ndey yeeg yooyu man mën naa ko dékku, mais yow boo ci duggee man ci lay am lu ma metti. Te bëgguma sénégalais wan leen ni carrément li ngeen di def sama yaay, li ngeen di def sama yaay daf maa metti. Parce que tey bu ñu xamee yow sa faiblesse, dañuy gën a jël pont bi di jam di dóor muy dugg. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon mu li ma la mën a wax yaay te di la ko wax mooy épargner TikTok bi, nga nekk ci sa yoon. Yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi naan ba màndi, yaa ngi am sa jàmm, amoo dara loo xam ni manqué nga ko. Loolu rek laa lay wax. Problème mu xale bu ci duggati, problème mu waxin bu ci duggati. Man nag mën naa dékku lépp. Yaa ngi dégg? Képp koo xam ne wax na la loo mënta wax, dem nga cyber, bàyyil waa cyber ñu yeggali seen yoon. Képp ku la saaga ndey la même chose. Mais tey li la ñëpp di conseiller, man moom laa lay conseiller en tant que yaay. Damay dindi jureel bi teg ne le ma lay conseiller comme tey yaay jàmbur bu duggoon ci TikTok bi wax n'importe quoi, man dama ciy wax, dama naan ko maman, mu ne ma ne ko lii waroo koo def, lii waroo koo def, lii waroo koo def. Mu ne ma ne ko kon tey man loolu laay conseiller sama yaay. Donc pour te dire, yéen sa acharnement beeg wax tey laa gis lépp. Kon ngeen xam ni man awma problème mu àddina, moo tax ma ciy tontu ni tey laa gis lépp. Tey man tey laay doog a découvrir ni sama yaay lii la wax, sama yaay lii la def, lii la sama yaay def. Nii ñoo ma woo, sa yaay dafa saaga, ma dugg. Mais tey bi ma duggee TikTok, parce que sama vie pam nangoo, ci laa gis acharnement yi, ci laa gis wax yi, ci laa gis yu ñaaw yi, ci laa gis jëf yu bon yi, ci laa gis n'importe quoi. Mais man mën naa dékku lépp. Man àdduna maa ci dàq dékku. Nii laay sëyee. Baa xam nga ni may nekkee ci TikTok bi noonu laay sëyee. Mën naa dékku lépp. Sa jëkkër di doxaan ma dékku, sa jëkkër di def lii ma dékku, sa jëkkër di def la ma dékku, nga ñàkk dépense ma dékku, nga ñàkk yére ma dénk ma yàq. Mais su ma xasee ba claqué, non, jal jóob sàng maar fukki pénc ak juróom-ñaar, nit duma wodd. Kon donc loolu laa amoon ci lu may wax, di jéggaluwaat sénégalais yépp, di leen baalu àq. Man on est sénégalaise, awma dëkk bu gën Sénégal. Am naa Schengen, dañ maa may visa Schengen, mi ngeeg man. Am naa visa Schengen, dañ ma ko may. Def naa nu ñu koy waxatee, envoyé naa message waa États-Unis, ñu may ma 3 mois yoo xam ni moom laa war a ñëw pour rendez-vous. Te bu ma demee ci kàttanu Yàlla mën nañ ma may visa États-Unis. Kon nit koo xam ne fu mu taxaw visa am ñu may ko, ñu may fu mu taxaw passeport am ñu may ko visa am, te Sénégal la bëgg. Li ma am ba di leen ko wax mooy sénégalais nañu jàppalante suñu biir, nañu bàyyi waxante lu ñaaw, nañu bàyyi jëfante lu ñaaw. Nit mën naa juum nga dressé ko, mais pas nga koy traité tous les noms, parce que baaxul. Bu fekkee tey dangaa tase ku faible, wala nga tase koo xam ne warul munul muñ, wala nga tase koo xam ni du nit ku baax, wala nga tase koo xam ni xolam da koo jege, mën ngeen ko gaañ. Mais man damay sant Yàlla ba man maa mën a nekk Sénégal, parce que man nit mënuma wax lu ma metti, nit musu mënuma jëf ñu ma metti. Sama téléphone bi lépp ay message la, sama téléphone bi lépp ay appel la, jëluma kenn, parce que xam nga tax jëluma kenn? Damay bañ ñu naan ma waa bul def lii, bul tontu, bul def. Man damay bëgg a dem ak sama conscience tranquille, parce que liñ lay wax noonu di la ko pousser, yow loolooy waral yow ngay tontu. Man awma ku may tontu.
Ku yaakaar ni Maam Ndiaye nekkul ci jàmm, yow yaa nekkul ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax a baax, dara safuma, dara fregewu ma ñente, maa ngi ci sama yoon. Encore une fois maa ngi jéggaluwaat sénégalais yi bu dee dama wax loo xam ne waruma ko wax, parce que man nit laa te nit day juum, nit mënul ñàkk ba ñu juum, te mënoo nekk ak sénégalais yi di leen bégal tout le temps, benn jour jot nga bañ a juum. Yàlla ak yonent bi rek ñoo dul juum, nit kase laa. Di leen wax nag naan leen place bi ñuy dem jàmm nañu ay dépôt bàyyi fa. Yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg produit, mën ngeen a woote 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Ngeen woote. Bu fekkee numéro yooyu dafa saturé, nga dugg ci compte bi. Soo duggee ci compte bi, nga dugg ci lien bi, di nga gis numéro yëpp rangé wu pour arnaqueur yi. Ngeen moytu bu baax arnaqueur yi, ndax am na benn employé bu ma dàq fan yi, muy jël xaalis, muy jël numéro di ko dugal ba démb fu mu mujjee xale jigéen ñi police. Yooyu yëpp maa ngi koy yëg sama biir place. Donc boo ci waxee ñu ne la dafa bëri problème, bu jógee ci problème bi mi ngi ci bii, boo jógee ci problème. Mais yow moom di def loolu, woo naa sa yaay, waxtaan naa ak moom. Bu dul dara sax nga dimbali sa yaay, góor nga, dimbali sa yaay. Sa yaay nit ku baax la. Sa yaay damay fàttaliku ay anecdote yu ñu nekkee xale, mu doonoon jàmbaar, di daw, di liggéey, def na lu tout pour nga baax. Mais doo ñàkkee jom rek, ñàkk nga jom. Nga jël say numéro di ko dugal naan man la assistante Maam Ndiaye, man maa jege Maam Ndiaye, man la xabbaan, man la fuu, dugal leen fii seen xaalis, di ngeen jot seen xaalis. Te nga nekk ci dëkk bi, dañ lay jàpp, dañ lay jàpp. Bul sonal sa bopp. Loolu bu yeboo nga bàyyi ci xel. Góor du ñàkk jom, góor day am fulla, am fayda. Dèjà yow bu doon da ngay trian rafet sax à la rigueur, mais da ngay trian ñaaw. Trian dëgg kat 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 dafa war a rafet. Te yow mii trian kat bu ñaaw, bu ngeen ko gisee dafa ñaawa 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 ñaaw comme buubu golo, ba pare di trian. Loolu nag laa lay ñamal. Subaa boo ko defaatee dinaa la taf pour sénégalais yépp xam ni yow la kan. Dèjà dañ la may sens benn yoon, mayaat la sens ñaar yoon, may la sens ñetti yoon, nga gën a ñàkk jom. Léegi dañ lay bàyyi nga dem taxawaalu ci place ba, sa tànk bu mu fa dëkkati. Yéen arnaqueurs yi nag ñu ngi ci seen kaw pour ngeen waajal bu baax a baax a baax. Di kontaan ci sénégalais yi bu baax a baax, di leen nuyu, di leen gërëmaat, di leen santaat, di leen wax je t'aime fort, I love you. Kontaan naa ci live bi, kontaan naa ci yéen ñii ñëpp doon ma seetaan, doon kontaan naa tamit ci sénégalais yi ñëpp yëpp yëpp. Di leen wax je t'aime fort, I love you, I don't me.